Asalaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Donc ñu jàll information guddi gi. Ñoo ngi tey la mercredi le 16 septembre 2000, mardi le 16 septembre, mais dugg nañu actuellement 0 heure jot na. Ñoo ngi mercredi le 17 septembre 2025. Fi ñu commencé information yi mooy président bu Pologne, ñu naan ko Karol Nawrocki. Moom dafa woo, dafa ni waa OTAN, dafa woo waa OTAN pour ñu jàppale États-Unis. Moom Donald Trump ni mu bëggee régler problème bi, conflit Ukraine bi, Donald Trump ni mu si taxawee pour régler ka, moom dafa bëgg OTAN yëpp jàppale ka si, ndaxte guerre moom dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar, à tout moment mën na la laal, ndaxte surtout ñoom ni nu frontière ak Ukraine dafa nekk loo xamante ni lu dangereux la si Ukraine. Mais malgré que Union européenne ñoom boobu ba léegi ñoo ngi xataraayu naan Russie duñ ko may lii, duñ ko bàyyile, mais daal moom li mu gis ba gis daal mooy que ni ñoom waa OTAN nanu jàppale Donald Trump si ni mu jógte pour jàmm am diggante Russie ak Ukraine. Nee na nan ko si jàppale. Nee daal jàpp ñu jàppale ko daal, jàmm am si, jàmm am daal moom mooy li gën. Moom la xamle moom président Pologne, ñu naan ko Karol Nawrocki. Aussi tamit xamle na ni alliance bi dañ ko war a gën a renforcer seen mesure dissuasion pour accident bi nga xamante ni amoon na le 10 septembre biir Pologne mu bañ a amaat si benn territoire OTAN. Aussi tamit moom président Pologne bi Karol Nawrocki woo na waa OTAN pour ñu soutenir encore une fois Donald Trump pour ni mu bëggee régler conflit Ukraine bi. Ne nan ko jàppale, nan ko si jàppale pour jàmmam. Nee na ñoom dañ war a xam ni ñu obligé jàppale Trump moom mooy effort bi gën si ñoom waa OTAN, ndax nee na lépp lu nu moo mën a wax te jàppale wunu Donald Trump si ni mu maanaam ni mu bëggee régler problème mu Ukraine bi, képp ku jógte boo xamante ni jógoo pour fay coow li, nekkul ni yow bëggoo lu baax. Ba tax na daal ñu jàppale Donald Trump, jàmm ji safara si tàkk fay daal moom moo gën si waa OTAN. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom ancien chef diplomate bu Union européenne, ñu naan ko Josep Borrell, dafa xamle ni communauté internationale bi dañu war a isoler Israël ndax action yi muy def biir bande de Gaza. Naan Israël dañ ko war a isoler, international bi yëpp nag ñoo ko war a isoler. Loolu mooy bi nga xamante ni dana tax action yi muy def biir bande de Gaza mu mën a arrêté. Nee na bien sûr que ñoom dañu war a participer si loolu, international bi yëpp ñoo si war a participer, muy Europe ak Afrique ak asiatique ak ñëpp si war a participer. Nee na compétition internationale yi nu suspendre Russie, nee na en même temps loolu dañ ko war a teg Israël. Nee ni mu demee si Russie noonu la war a demee si Israël. Nee na loolu daal moom mooy tax ñoom waa Israël ñu mën a arrêté génocide yi nga xamante ñoo koy def biir bande de Gaza. Moom président Serbie, ñu naan que Alexandre Vučić, dafa xam le ni Sanction yi nga xamante ni Union européenne ñoo ngi koy teg Russie, amul dara loo xamante ni mën na ko contribuer ci guerre bi. Aussi tamit nekkul ni moom mooy régler guerre bi, nekkul ni mooy régler situation Ukraine bi. Nee na sanction yi dafay gën a kiiwal problème bi rek, dafay tax problème bi gën a yokku. Moom mi ngi ko xamle ci benn interview bi mu amaloon ak benn journal japonais ñu naan ko Nikkei. Selon lii moom nee na conflit bi, sanction yi ñuy teg Russie de conflit bi day tax rek mu gën a yokkaat maximum 6 mois. Ba tax na nee na situation yi nekk ci front bi actuellement nii, dañu war a imposer ñaari parti yi, muy Russie mu Ukraine, même bu fekkee ni maanaam ñu bën a xool bañ a xool actuellement nii kan moo ban parti moom moo am avantage ci guerre bi. Bu ko defee ñu jeexal guerre bi, jàmm mën a ñëw. Nee na daal loolu daal la gis moom président Serbie, ndaxte bu fekkee ni actuellement ni moom moom ne actuellement ni bu fekkee Russie dafa territoire yi mu gañe ñu bëgg ko nanguwaat ci moom, loolu mooy guerre bi du arrêté, dafay gën a continuer. Mais daal ñaari parti yëpp war nañ xool actuellement nii daal ba trouver solution, jàmm mën a ñëw, ndaxte ñoom seen côté boobu dañu loru su guerre bi, surtout européens yi. Européens yi dañuy xataraayu di wax naan dañuy dimbali Ukraine et tout, waaye actuellement ni ñoo ngi ci souffrance bu rëy, ndax ku nekk ku xool France depuis guerre bi mu ñëwee ak léegi li mu fa change ci premier ministre, ku xool Angleterre aussi tamit situation bi mu ci duggee léegi li mu change ci premier ministre, ak yeneen pays, bare na pays yoo xamante ni daal guerre bi moom moo leen moom moo indi crise bi nekk seen réew actuellement nii. Mais ñoom même bu fekkee ni day metti tamit du tax ñu bàyyi, ndaxte dañuy bañ a perte seen crédibilité, aussi tamit dañuy bañ a perte seen dañuy bañ a perte pouvoir bi nga xamante ni am nañ ko ci adduna bi, ndaxte tey bu fekkee ni guerre bi dafa arrêté nii, bu boobaa mën nañ wax ni OTAN tekkiwul dara, malgré que ñoo ñëpp xam na ni ñoom waa OTAN ñoom ñooy ngemb Ukraine, ñoom ñoo ngemb Ukraine ak di ko dooleel. Mais seen alliance bi daal moom moo waral booba léegi duñu bëgg a dellu ginnaaw. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Royaume-Uni, seen premier ministre bii di Keir Starmer dafa xamle ni sanction yi ñu bëgg teg Inde moom daal suma neen moom bu sañoon daal ñu bañ ko teg Inde. Bu ñu sukkandikoo ci Times, nee na pression bi nu bëgg a teg pression bi nu bëgg a teg Inde nii daal, bu nu sukkandikoo ci information Londres, neen daal te New Delhi jàllale ko mooy que ni Starmer ak Modi dañu signé benn accord libre boo xamante ni dañuy échangeante di le 24 juillet lañ ko signé. Ba tax na accord yooyu mu signé ak Inde, bu fekkee dañ teg Inde ay sanction kon du baax ci ñoom, ndaxte comme niñ ko xamle accord boobu ñu signé ci maanaam échange ci wàllu commercial ak yooyu, ñoom duñu mën a suivre sanction yooyu wala boog ñoom ñoo ci gaañu. Moo tax daal moom premier ministre bu Royaume-Uni daal li mu xamle mooy que ni bu sañoon daal moom gisul lan moo waral ak lan moo tax ñuy teg pression Inde bëgg ko teg ay sanction ñoom Union européenne, ndaxte ku nekk xam na ni moom Trump moo leen xamal ni pour mu sanctionner Russie daal il fallait que ñoom ñëpp ñu ànd teg sanction Russie ak Chine ku ne 100%.
Loolu la leen kii imposé. Ñoom nag, ñoom Union européenne, ñoo ngi seen biir di ngun-ngun yi, malgré que am na ñu bëri ñoo xamante ni dañu bañ lu mel noonu. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Zelensky tey dafa wax journal TASS Le Monde. Nee na journal dafa xam ne ni journal TASS ni que moom pare na pour rencontre Trump ak Poutine, maanaam ñoom ñett ñu jàkkaarloo. Nee na moom Zelensky pare na, mais nag du am benn condition, maanaam duñ si teg benn condition daal. Mais nag nee na moom ba léegi mi ngi continuer di bañ rencontre biir Moscou. Loolu moom ba léegi mi ngi continuer di ko bañ, mais daal pare na pour dajeek Poutine ak Trump. Bu dee président bu Pologne, ñu naan ko Karol Nawrocki, moom dafa xamle ni Pologne jël gi ñuy bëgg jël ay nucléaire di ko indi biir si suufu Pologne, nee na moom daal loolu yitteelu ko. Moom neen li ko yitteel mooy que ni Pologne développé ak propre énergie nucléaire am, mais loolu la bëgg, mais pas di jël ay énergie nucléaire yu jóge feneen di ko alimenter yooyu. Moom Nawrocki mi daal li mu bëgg mu xam naa rek mooy que ni am centrale nucléaire, bu ko defee ñu mën ci, maanaam ñu mën ci def ay leneen ak leneen. Moom daal loolu la gis, waaye gisul ay ñu jël ay nucléaire di ko indi biir Ukraine, di ko indi biir Pologne, wala ñu jël ay énergie nucléaire feneen di ko dugal biir Pologne. Ndaxte bu dee centrale nucléaire bi nekkoon Zaporizhia, bare na zone yooyu yi nekkoon côté boobu, moom moo leen daan alimenter, surtout Europe. Centrale nucléaire boobu centrale bu rëy la. Moo tax Russie bi muy def évasion bi, centrale boobu bokk na si centrale yi mu bokk na si li mu njëkk a nangu. Centrale boobu bokk na si. Am na sa information yu génnoon ni Ukraine mi ngi doon jéem a développer bombe nucléaire, mais aussi tamit centrale nucléaire boobu ak Crimée bokk na si loo xamante ni moom Zelensky bëggu ko bàyyi ginnaaw. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Ursula von der Leyen, moom mi nga xamante mooy président commission européenne, bu nu sukkandikoo si journal TASS, nee na actuellement nii teg nañ lu tolloo ko 19 paquet sanction ñoom waa Union européenne pour teg ko si kaw Russie. Mais nag mesures yooyu dañ ko jël, bokk na si mesures yi ñu jël mooy que ni crypto monnaie ak banque Russie yi ak lu jëm si secteur énergétique yu Russie yi. Nee na 19 paquet sanction yi ñu war a teg Russie, yi si gën a am solo daal mooy ñett yooyu. Moom la xamle moom Ursula von der Leyen, moom mi jiite commission bu Union européenne. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Erdogan. Moom président Turquie Erdogan nee na assuré ni ñoom waa Turquie duñu mas a bàyyi Syrie moom kese, duñu mas a bàyyi Syrie ak pression yi nga xamante Israël mi ngi ko teg seen kaw. Nee nag ñoom autorité Syrie yi ñoo ngi waxtaan, am na waxtaan boo xamante ñoom ñoo ngi koy amal, mais daal amul benn prétexte boo xamante ni mën na tax ñu bàyyi Syrie face ak défi yi nga xamante ni mi ngi koy amal ak Israël. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci ministre affaires étrangères ak chef renseignement maintien maintenant, nee na maintenant actuellement nii ñoo ngi am dialogue ak ñoo ngi waxtaan ak waa Syrie.
pour jëlaat beneen yoon boo xamante ni pour Syrie doonaat Syrie bu gën bi mu nekk nii. Ba tax na moom Erdogan daal loolu la xam ne am na ay information yu wane ni sax yu xamle ni ñoom autorité yu Syrie ñoo ngi amal waxtaan ak waa Israël. Information yooyu gis naan ko pour daal jàmm am seen diggante ñoom ak waa Israël. Mais daal nee na ñoo ngi waxtaan actuellement nii. Tàggoo woon naa sax moom ancien président Brésil ñu naan ko Jair Bolsonaro, neen dañ ko hospitalisé, ndax li waral loolu mooy que ni da yaramam moo sutante moom Bolsonaro. Bu nu sukkandikoo si CNN, nee na homme politique bi déjà dañ ko condamné woon 27 ans de prison. Si 27 ans de prison yooyu, 3 mois rek la tëdd actuellement nii. Ñu moom Bolsonaro, li ñu ko doon toppee mooy mbirum coup d'état moo waraloon ñu tëj ko 27 ans de prison. Actuellement ni 3 mois la tëdd, daanu di xam leen dafa feebar. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom waa Inde ñoo ngi nee na ñoom ñoo ngi jàppale effort bi nga xam ne ni Donald Trump mi ngi koy amal pour jéem a arrêté guerre Russie Ukraine bi. Moom premier ministre bu Inde mi ngi remercier Donald Trump, ndax Donald Trump daf ko appel téléphone, daf ko woo téléphone pour waxtaan ak moom, di ko féliciter si 75e birthday, maanaam moom da doon fête birthday am, 75 ans am la doon fête. Nee na si la ko Trump woon doon ko remercier. Moom président américain nee na jot nañ waxtaan bu am solo. Si fàttali, mois d'août ñoom États-Unis dañ imposé woon droit de douane 50% waa Inde, ndax li muy jënd ressources énergétiques yu Russie yi. Ginnaaw bi jamono yooyu ñoom moom Donald Trump doon na ko appel téléphone, mu koy ignoré. Nee na woo na ko quatre fois. Ñoo américains yi, moom Donald Trump woo na ko quatre fois, mais daf ko rejeté woon. Mais tey bi muy fête birthday am, si la ko jël félicité ko si acte bi mu jël pour mën a jeexal guerru Russie bi. Ba tey bokk na si information yi, carte bi ngeen di gis ni mooy carte Mali bi, mooy carte bi nga xamante ni actuellement nii maanaam terroristes yi, jihadistes yi, ñoom ñu naan ko Nusra al Islam wal Muslimina, ñoom jihadistes yi actuellement nii si wàllu géographie ñoom dañu maanaam côté bi ñu féete fa la économie Mali di dugg. Léegi ñoom fa la ñuy jaar, fa la ñu exposé wu pour jéem a dakkal dund gi nga xamante ni ñoo ngi jóge si yenn réew yu mel ne Sénégal ak Côte d'Ivoire. Nee na économie bi dañu jéem a isolement état malien bi ak lu jëm si frontière digganteem ak Sénégal, surtout ndaxte Sénégal lu jëm si ga kii bi seen pétrole bi ak seen essence bi, lu si ëpp Sénégal lay jógee. Ba moo waral groupe terroriste yi actuellement nii si côté boobu Mali dafa geetaru pour jële leen côté boobu noonu, ndaxte neenu carburant wu Mali lu tolloo 80% bu carburant wu Mali da koy importer.
Ba ta da koy importé te Sénégal lay jógee ak Côte d'Ivoire, comme ni nga ko waxee sànq. Ba moo waral jihadistes yi di jéem a chercher pour venger force armée malien bi. Nag actuellement nii ñoo ngi si champ de bataille di jàkkaarloog terroristes yi pour stratégie boobu nga xamante ni jihadistes yi teg nañ ko mu bañ a antu. Ndaxte bu ngeen fàttali ko, fan yi passé rek arrêté nañ si ay citerne yu yàpp ay essence, ñu ni taal nañ ko. Mais li ma jaaxal si taal bi yëpp mooy que ni boppu camion bi daal nga gis muy tàkk, waaye doo gis mukk ay explosion ak yooyu. Nee nañu actuellement nii axe bu nekk côté ouest, côté ak Kaay nekk si côté Sénégal ba Côte d'Ivoire, traverse ak Sikasso, nekk axe central bi nga xamante ni moo jëm yoon bi nga xamante ni moo jëm Bamako ba Ségou ak Mopti. Nee na foofu yëpp actuellement nii ñoom Maliens yi dañ si gar seen bakkan, surtout ñoom force FAMa yi. Actuellement nii daal te mbir mi les temps yi jël nañ ko au sérieux, ndaxte attaques yi li muy am fan yi dafa bare trop, surtout côté Kaay ak yooyu. Ñoom jihadistes yi li ravitailler Mali moom lañ bëgg a fatt, yoon yi nga xamante ñooy ravitailler Mali moom ñoom lañ bëgg a fatt, mu nekk genre sabotage. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, kuréel gi di waa AES, ginnaaw bi ñu ko sampee tey jii la nekk la doon fête 2 ans. Ñoo ngi ko créé en mois de septembre 2023, Mali, Burkina Faso ak Nigéria, mu nekk benn alliance état Sahel, ñu naan ko AES. Ñoo nam tey lañ doon fête seen deuxième anniversaire pour répondre terroristes yi ak teg pression aussi tamit extérieur. Nee na ñoom li ñu bëgg mooy moom seen bopp, désarmer terroristes yi nekk foofu yëpp, nekk ay état yoo xam état yu indépendant lay doon, aussi boole seen doole am lu jëm si wàllu sécurité ak xeex lu jëm si wàllu intégration régionale. Ñoom nag waa AES tey ji liñ doon lan doon feete seen tey ji lañ doon feete seen 2 ans. Ba léegi ñoo ngi ci Afrique, ñoom Égypte, Israël dafa leen menacé ni de bu nu moytu dinañu annuler seen contrat bi nu amoon ak Égypte, contrat gazier boo xamante ni hauteur bi tolloon na ci 35 milliards de dollars. Netanyahu nag moom actuellement ni dafa bëgg teg pression ci Al-Sisi, ñoom waa Caire, pour quantité gaz bi nga xamante ni mi ngi leen koy jox, boo moytuwul daal dina ko annuler. Léegi nag loolu yëpp nag li ko waral mooy que ni ñoom waa Égypte fan yi daal dañu changé discours, surtout bi nu attaqué Qatar boobu ba léegi. Léegi nag loolu moo waral Benjamin Netanyahu génn di xuppa waa Égypte, di xam le ni boo moytuwul gaz boobu mu leen doon jox moom dina ko annuler. Ba tey bokk na ci information yi fële ci Zambie. Zambie dañ fa jàpp ñaari nit ñoo xamante ni dañ leen reconnaître, dañoo reconnu coupable, ndax ne ñoom dañ doon complot pour rey président bu Zambie bi. Nee na ñoom kii commandé woon affaire bi benn frère opposant la, koo xamante ni frère benn opposant bu Zambie la. Nee na frère kooku moom moo commandé woon mbir mi.
Mais nag actuellement nii ñoo ngi recherché ñoom waa ñoo ngi leen di recherché pour yóbbu leen si yoon, ndax actuellement neen dañ leen di toppee crime yi doy waar yooyu daal moom leen koy toppee, crime mu bëgg a complot pour rey président bu Zambie. Léegi deux personnes ñoom jàpp na leen. Keneen ki nga xam ne moo commandé woon mbir mi nag moom la ñuy cherché actuellement nii. Justice bu Zambie actuellement nii kooku la ñuy wër. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Alassane Ouattara. Alassane Ouattara moom dañ ko jox prestige promotion de la paix, moom lañ ko jox moom Alassane Ouattara. Maanaam daal dañu prix bi daal ñi nu koy jox mooy ñi nga xamante ni dañuy dox ci jàmm, di wut jàmm, maanaam ku leen di chercher pour xeex sax ñu bañ ko ci topp ak yooyu. Maanaam daal nitu jàmm yi daal moom lañ koy jox, moom lañ koy jox. Moom la Alassane Ouattara moom lañ jox prix boobu. Moom nag neen dana gën a avantage pour détermination pour jàmm gën a sax ci région bi mu nekk. Moom na actuellement nii dëkkam on sait jamais soulèvement am fa, ndaxte leader politique yi gën a mag sa dëkk ba dañu téye seeni candidat, seen candidat te jàllul, muy Laurent Gbagbo ak Cheikh Tidiane Thiam ak ñoo ñëpp dañu bloqué seen candidature. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax ni jàmm jàmm, yal na Yàlla sàmm ba suba jàmm, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen waa groupe actualité, ñu ngi leen di siyaare, groupe info, di siyaare sëñ Sam Mbacke, sëñ Mbodj, Moustapha, gaay yu baax yëpp. Sama jëriñ ji may fekk si bunt bi, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen baal àq, baal nañ leen. Xam naa nag maa ngi dégg naan pour ñu booloo dina yomb. Déedéet, loolu fekk ñu ngi koy def suñu xel mi, ñun julli ñu duñ booloo. Gis nga comme Iran, yaa ngi koy dégg année yëpp mu ngi woote arab yi ñoo leen ñu nekk benn, ñoo leen ñu nekk benn. Ay discours la yoo xamante Xaddaafi da nga daan wax, ñu fëttaru ko bañ jëlee éliminé Xaddaafi. Gis nga ko, damaa jàpp ne yooyu ay leçon la yoo xam ne ñoom damaa yaakaar, xam nga ñoom dañoo dëgër bopp, Yàlla moo leen bindal xeet bu dëgër bopp lañ. Faaw ñu am lu mat ñetti leçon soo mën a nekk nit. Man dama jàpp ne booloo googu ñu war a wax dafa war a mën a nekk, mais buñ jàpp ne du yomb. Léegi li ñu war a def muy focus si jullit, jullit mooy mbokkam, mooy yoon wi gaawee. Mais gëw ma ne ku nekk da ngay xëcc ay partenaires. Damaa gëm ne dañoo wóolantewul, parce que ñoom li ñu def seen bopp yi mooy américains yi ñooy yor seen kaaraange, israéliens yi ñooy seen renseignement seen rôle. Suñ fekkee ànd nañoo ak naar yi wala ñu ànd dugg si li américains yi bëggul, mën nañ leen assassiné, seen nguur jóge fa wala nangama. Man damaa jàpp ne yooyu moo nekk seen bopp yi. Mais kum neex moom réew yi intérêt dañu am nga wuti partenariat, même buñ juboo sax nag ba nekk benn ba xàccandoo door na, kum neex nga xool dëkk boo xam moom nga am ak moom intérêt si wàllu économie, loolu moom kenn bañu ko. Mais bi gën a bon mooy intérêt yoo xamante intérêt yi noonu la, kii naan coppe si gii donc gii na ko jax, comme ni américains yi def den jaxas seen biir. Loolu si la ñu war a yeewu.
Man li ma seetlu nag ci kii bi Jordanie, man sama yëpp si Jordanie laa seetluwul. Man dégguma ci benn kër Jordanie moo xam, dégguma sax man fu mu ñaawloo jëfi Israël yi moom. Jordanie moom yaakaar naa bu ñu wër premier allié Israël moom yaakaar naa moom lay doon. Waaw, parce que it boo xoolee ci réewu arab yi, bokk na ci réew yi gën a am relation ak arab ak Iran, Qatar gi ci la bokk. Qatar nag moom bokk wutee nag gars yi politique amoo leen ëpp fulla quoi, parce que biñ fi doon togg, biñ fi doon programme mooy Donald Trump ci mandat bu njëkk ba doon nañ créer, fexe woon nañu pour que ñoom ñëpp ñu ànd considérer Hamas comme état, comme ay terroriste. Arabie Saoudite, Égypte, réew arab yëpp nangu woon nañ, mais Qatar moo bañoon. Loolu nag indi woon na sax coow. Qatar moom waaw moo bañoon daal. Même Qatar sax Considération bu mu am ak rapprochement bu mu am ci diggante moom Iran amut ko, Iran amut ko si yeneen réewu arab yi. Waaw, Iran, Qatar daal moom moo leen xaw a tane, ak lu mën a xew Qatar moo la tane.
Am naa si benn seetlu bu garaaw garaaw, xaw nañoo nuroo lool, xaw ma luñ bokk, mais xaw nañoo nuroo lool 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 lool. Bu ngeen seetloo ba si biir ba seen nopp yi xaw nañoo nuroo de, wala ba ma jaawale photo yi quoi. Yaakaar naa sama jumoon, kenn ki si suuf mooy Tayyip Erdogan, keneen ki mooy Benyamin Netanyahu, mais nuroo nañ de. Seetlu ngeen affaire boobu. La ma leen waxoon rek si ñetti nag yooyu ñu léeboon bi gaynde gi ñëwee bëgg leen lekk, dafa féewale kenn ki ba ne ko kii sa noonu la, chaque jour mu ngi def ay pexe ak yow, bul àndanteeg moom. Ba mu beroo daf koo fàdd. Ba mu ñëwee si kenn ki ne ko këlee nangam nangam, wax si moom def ay pexe, mu ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko dootuma àndanteeg moom, mu rey ko. Bu mujj moom jarul waxaale, kenn dong fa des. Ba mu ñëwee jarul nekk di négocier di diplomatie. Noonu nag bu ñu ko deful noonu la ñuy def, parce que lii nga gis Israël di def di wan ne Moyen-Orient moo fi teg tànk, mooy seen chef, mu ngi koy dëggal. Te man loolu, man sama man mii amul doole, nga xam ne dërëmu nit laa, sama bañ mayu ma ko, maanaam taxaw rek ne moom yaay chef di noor di bombardé, waxuma la ak dëkk yoo xam yor nañu missile, yor nañu bombe boo xam boo ko sànnee mu dem foofu, nga taxaw ñu lay bàyyi ñu lay noot ni wane ni kii moo war a nekk chef si Moyen-Orient bi. Ñuy signé accord si suuf, accord Abraham boobu ñuy wax noonu na moom la ñu signé, naar yi bari signé nañ ko si. Loolu moom mooy ñàkk jom gi gën a pire moom. Bu fekkee nag loolu lañ bëgg a def pour wane ne Israël mooy seen bàyyi, moom moo fi chef, nañ nangu loolu. Bii leen Iran di woote buñ ko deful, yaa ngeen baal ma si kàddu gi, seen gat dina lakk, ngeen baal ma kon noonu la ko olof di waxee.
Waaw Daouda, maa ngi lay ziar, yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Waaw, loolu de du yomb, du yomb de, wax naa ko sànq, du yomb parce que li ko laxasu dafa bëri, affaire ngëm-ngëm dafa am solo, dafa fort trop ci doomu aadama, te loolu bokk na ci, te warutoon sax si bokk, parce que boo xoolee Iran bi nga xamante ni wute nañu ak moom ci wàllu, am nañ tuuti wute ci biir diini bi, terewul ñoom accepté nañu lu jullit, ñoom benn ennemi la ñu am mooy ku dul jullit, tey loolu la jullit yëpp war a am. Waaw, jullit daal waroo, maanaam sa noon daal waru doon ab jullit, yow say noon moo ñi noona Yàlla ñoo war a doon say noon. Donc loolu pour boole ko pour mu am Arabie Saoudite moom pare woon pour mu am mën naa ne, parce que Arabie Saoudite moom moo ëpp influence ci réewu arab yi. Bëri na décision yi mu jël, bëri na position yi mu jël rek, dangay gis réewu arab yi topp ko ci. Te moom nag boo xoolee daanaka moom la Israël neutralisé ak Amérique, dañ ko daanaka dañ ko fexe ba not ko, ba yeew ko ci buum. Loolu moo waral nag yenn arab yi dem daanaka yi xaw a joxe seen bopp. Mais Arabie Saoudite tey su amoon buur boo xamante ni bu normal la, bu mën a jël ay responsabilité boo xamante ni protéger l'islam, protéger diine ji ak jullit bi moo ko tax a jóg, ak woote ñu booloo nekk benn, te mu doon dëgg ci moom politique, loolu mën naa ne. Gis nga nii ni tubaab yi def di def financement, di tabax ay école ak nangam, yooyu yëpp mën na ko. Dañoo moo dese mën a politique rek, mais waroon nañu am influence boo xamante ni tey ñoom monde musulman bi yëpp yow si yow lañ jokk. Loolu rek dafa doy na pouvoir, jaratul muy toppandoor ay Qatar ci tabax ay gratte-ciel ak ay stade ak nangam nangam. Moom li waroon a doylu rek, comme moom mooy star bi, moom mooy pouvoir bi, réewu jullit yëpp moom lañ accepté. Amul benn réewu jullit boo xamante ni tey pare nga yéene nga xay Arabie Saoudite, parce que xam nañ ne ki gën si ñun mu ngi tëdd Arabie Saoudite, place bi gën a sell mu ngi Arabie Saoudite, lépp loolu yëpp nangu nañ. Te moom ñi fa jiite nii daanaka dafa mel ni xamuñ loolu, mais politique boobu rek ñoom ñoo ko mën a politique. Gis nga position bi Iran bu doon Arabie Saoudite ko amoon, konoon lii am du am. Mais comme Iran du arabe, Iran itam bëriwut ay alliés ci biir musulman yi, dafa bëri noonu, looloo tax, waaw, looloo tax. Mais Arabie Saoudite fi mu toll nii su waxoon dagg naa sama bépp contact ak Israël, léegi tey nga dégg Égypte wax ko, léegi tey nga dégg Jordanie wax ko, Algérie wax ko, Maroc wax ko, Koweït wax ko. Ñoom daal bëri na position yu Arabie Saoudite am rek, ñoom moom la ñuy am, Arabie Saoudite la ñuy topp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Daouda, sëñ Ousmane, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Ah, yahud de daa nekk xeet bu yàgg ci àdduna te tasaaroo ci àdduna yi, tasaaroo ci dëkk yu baree baree bare, dañoo tasaaroo ci àdduna bi de. Waaw, man nga nekk nag yahud ba pare nekk jullit, waaye daal xam naa ne Dañoo yàgg lool ci jamono de.
Ñu ngi lay saare, ñu ngi lay saare bu baax a baax. Moom kay bari nañ fi Sénégal gi sax, am nañ fi de. Libaane yi am na ñoo xam sax ay juif lañ. Libaane yi sax am na si ñoom ay juif lañ. Waaw, am na ñu si jullit. Ah, yi ñu wax ne armée israélienne bi am militaire yoo xam ay jullit lañ, te ñoom ñoo rey seen morom jullit. Kay moom doy na waar. Njiit yi ñoo am problème. Te juif yi nag dafa bari ay xeet yu baax, am xeet yoo xam dañoo xaw, ñoom ñoo si gën a yées quoi. Waaw. Et puis ñoom, li may wax rek, xam nga ñoom comme amuñu suuf, dañu leen abaloon, ñu bëgg a yaatal seen suuf, te Yàlla may leen xam-xam ba pare ñu saay-saay boole si. Saay-saay li ñu def moom, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ba pare am ku leen jàppal, ku yor seen cumikaay muy Amérique. Léegi li may wax rek, gis nga Israël li fi bandi mi def, li ma leen waxoon rek, Iran des fois daan dama koy teg si diine, du ma def lu ñaaw lii. Gis nga bandi, pour mu xam ne yow dëgg dëgg bandi li muy def, stratégie bi muy xeex mu koy fekk comme ni ñuy def di ciblé benn waaye pour assassiner ko, rey ko, nangam na yow ngay def noonu mu jaraloo ko, parce que noonu ñu def ba amee renseignement ba xam seen point faible yëpp ba Iran di ko bombardé, parce que ay renseignement ñoo leen ko wax. Fi ñu bombardé yëpp écrasé ko, ay renseignement ñoo leen ko wax. Bu ñu ko topp woon benn nit boo xam ne dafa nekk Israël, nekk benn membre boo xam ne bu kawee si ñoom la, nga assassiné ko comme ni ñuy def, bu yàggee ñu bàyyi ko. Bandi da nga koy fekk si yëfi bandem doo olof da ngay wax sa bandi wayi mooy bàyyam. Gën a métti si jëf Israël mooy loolu. Dañoo napp naar yi, boo waxee ñu ne dañuy rey, dañuy assassiné, moytu sa bopp, menacé la, tëkku la, nga commencé pat pat yi. Ah, wala des fois ñu joxe benn information dem. Maa ngi dégg benn waaye boo xam ne waaw, Israël neen xam nañ fi Iran, ñoom Iran bi nekk. Voilà, yooyu yëpp ay soob la. Yow yaa ngi xeex ak benn nit bu nekk sa biir suuf. Dama leen wax rek, maanaam li xel di nangu. Benn réew ngay xeexal boo xam ne yaa ne bëgg a nangu suufam, yow ñu jàpp say prisonniers 2 ans, yow ñu ne yaa gën a xarañ si wàllu renseignement la ñu wax, wala bokk si ñi ci gën a xarañ nga bokk. Yi muusaat rek di tagg, di def ay marketing, wala bokk sa niñ koy defee rek. Waaw, doom defeer Israël bi, waaw, boo fa sànnee missile. Gis ngeen guerre bi, guerre Irak bi mu ñëwee, lépp a sàggeeku, lépp moo sàggeeku. Mbalaan mi ñu muraayoon, ñu ne ko doon mbalaan moo xam ne mbalaanoom lënd la, lënd mën naa ne mbalaanoom lënd la. Maa ngi jéglu sax si baat bi, ndax lënd am na fu mu amee solo, ndax jàng nañ ko si jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi lënd bi lëndee sang bu tedd boobu. Waaye masalan quoi, loolu laa bëgg a exemple boobu laa bëgg a joxe, nga xam ne boo dóoree sama dugg. Léegi yooyu yëpp dañ na, leer na si nit ñi Israël dañ koy, parce que liñ bëgg mooy favoriser ko foofu ci Moyen-Orient mu nekk fi chef. Léegi nag marketing ñi nga ko mën a defal ba moroomi naar yi nga xam ne dañoo ragal ragal ko rek. Daal mooy doole ji na am nañ ko Mossad ak renseignement yi, prisonniers yi ñu jàpp Israël 200 dans 200 ba léegi ñoom mënuñoo xam fu ñu nekk. Li ñuy def mooy sàkku ndigal, def ay négociation pour ñu bàyyi prisonniers yi. Keroog bi ñu nee nañ bàyyi nangam personne, dañoo génne nangam personne, génn ko, ñu commencé naan waa ñi fan lañ nekkoon, waa Hamas taxaw def ay spectacle, génne prisonniers yi, dafa jox leen ñu discours, ñu wax, ñu joxe leen. Léegi moo tax Mossad gi ñuy tagg mu nekk si te lépp si même suuf si la, mën naa ne même suuf si la, même kër gi la, mën naa ne kër laa ko mën a jàppe, même kër gi. Mënuñu fexe fexe ba génn ñooñu, wala ñu am si ay renseignement, ah, wala li ñu def daal mooy ciblé benn membre, focus si kooku, éliminé ko. Loolu bu fekkoon mooy jeexal guerre bi, kon Hamas doole ji mu am ni du ko am. Israël ñaata membre lañ ko reyal ba guerre bi commencé ba léegi? Loolu juddooguma wala boog fàttaleeguma ko. Ñaata ay kàngamam lañ rey te taxul ñoom ñi am gën a am doole? Guerre boo xamee ne yow ki guerre ak yow kuréel la, ngeen baal ma si audio yi guddi, ak kuréel gu ndaw a ndaw la. Dans 2 ans mu ngi koy tamit mënoo fexe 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 ba li nga bëgg mënoo ko am. Ba pare bu ñu ñëwee den defal, c'est-à-dire loolu bu fi jógee rek affaire bi jógee fi. Gis nga xalal gi ñu xalal Israël di ko teg mu àggul, loolu la ñu war a teg fële. Billahi wallahi wa taala, bu fi loolu jógee Israël dootul nekk dara, parce que fañ ko teg la àggul. Iran nag wane na ko bi mu laalee Iran, ñëpp xam nañ ne fañ ko tegoon àggu fa.
Sëñ bi, ñoo ngi leen di ziar, di rafetlu kàddu yi, am na solo ndeysaan. Mais xam nga ñoom seenug yambare, sëñ Sambay laan waxee, waaye ñoom États-Unis moo ñëw yéey seeni nopp ak Israël rek. Bu mu ne États-Unis mooy Israël rek. Iran moom sax loolu la leen loon rayee. Moo tax États-Unis moom bu Iran amutoon ni dana ko créer, ndax lépp lu mu bëgg ci naari ci turu Iran la koy amee. Bu ma leen bàyyee ak Iran nangam, waaye yow loolu mooy waye di yow kii sa moromum jullit la, keneen ñëw ci àll ba fee na la sa nangam bi dala bëgg kii, léegi danaa la ci dimbale, waaye dee ma jox nangam. Waaye boo xawee dëgëral sax mu ne kon damay woo Iran. Boo leen waxee ñu ne ay kon kay léegi loo bëgg ñu jox la ko. Loolu lañ leen gëmloo woon, ñoom dañ leen gëmloo woon ne, te ñu nangu ko nag, dañ leen loon nax, ñoom ñu nangu nax yi, dañ leen loon nax ne Iran seenum noonu la, boo amee doole son kaw la jëm.
Léegi ñoom ñi gëm loolu, te li am ba am ba des mooy ñoom dañoo war a sant Iran gannaaw Yàlla, ndax foofu noonu moom kenn rek moo fi të États-Unis ak Israël, mooy Iran. La sama la wala xadara. Waaye tey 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 bis bu fa Iran nekkutoon, réew kenn du fa nekkati. Loolu moom amul sax weerante, waaw, amul sax weerante. Loolu moom du benn sikki sàkk. Foofee ñoom buñ fay nekk ba léegi, dëgër boppu Iran gannaaw Yàlla ak njàmbaarteeg Iran. Waaye bis boo xamoon ne tey Iran tey, ndax ñoom liñ bëggoon lépp ci foofu noonu, Iran bu juboo woon ak ñoom konoon tey ñoom duñ collaborer ak naar yi. Ñii dañoo jëm fenn. Maanaam daal buntu fipp moom ubbeeku na, waaye ci kaw ñoom ñëway dëgër takku jiital lépp. Buñ mànkoo woon ñoom, waxuma la, waaye ñoom ne ñoom ci économie rek, buñ mànkoo woon tey jii ñu sëñ bi lépp nekk benn, sëñ bi jiital Iran ci lépp, lépp ñu koy waxtaanee, bokk ndey bokk baay, xam ne ñoom ñoo bokk liñ bokk. Buntu fipp ubbeeku na, waaye duñ ko def mukk, duñ ko def mukk. Léegi boo demee sax ñu ngay kiyaat ci suuf, ñu ngay tëggaat lu gën a bon ci suuf. Wax nañu États-Unis sax doon nañ def nangam, waaye nangam bi ñun nii lañ ci jublu, nangam naqarlu, fokk ñu naqarlu rek, waaye daal ñun mbir mi àggul ñu fenn. Ñii kay moom naa daal lay.
Maa ngi ziare waa groupe bi yëpp, di ziare suñ Seex ak sëñ bi di joxe information yëpp, di leen ziare. Man nag mbir mu xew ca Qatar, man daal damaa jaaxal, man nga affaire bi dama jaaxal trop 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 trop. Man daal damaa yaakaar ne complot la dirigeant Qatar yi la ak États-Unis. Bu fekkee dëgg la, lu am la loo xam ne du complot tamit, man États-Unis man ni mu def Qatar it moom ñaaw na. États-Unis moom wóor na ne Israël du def dara, loolu ni mu yaakaar naa ni ko ñëpp xamee la ko da ko ñëpp xamee. Moom États-Unis, Iran, Israël du def dara loo xam ne États-Unis yëguñu ko. Waaw, danañ ko yëgal ba xam amuñu fa ay élément wala amuñu fa dara ba pare doog bombardé. Man daal du fekkee ne man daal li ma gën a yaakaar daal njort ko mooy complot lay doon rek. Way laa tamit Israël dem ba bëgg a songu Qatar ndax alal ji ak Qatar yor ak kattan geeg yooyu, xëy na mu bëgg ko kii. Waaye daal man jaaxal na ma daal Israël daal, Amérique daal ni mu def Qatar moom, du fekkee du loo xam ne ñoom ñoo ko def seen biir, bëggoon a pees ñee. Doy na waar daal, doy na waar. Daal affaire yi jaaxal daanaa ko wax gars yi ci bëri ci groupe yi, ñu naan Iran dañ leen infiltré moo tax seen nangam ak nangam. Man leen Iran moom bis bu ko infiltré benn, jàppal na réewu naar yi moom infiltré leen junni. Doo ma sax seen nguur yi ci waawu Israël la ñuy dox. Moom ku ko Iran moom ku fa infiltré ba jàppale dañ lay rey, te foofu ñu ci réewuñ ci ku fa ci ba foofu lañ mën a dem di fa infiltré mu jaral leen ñu rey leen. Damaa jaaxal ne réew naar yi nga xam ne moom doo moytul dañuy añeeg rey ndey rek fa ñu tëdd yëpp Israël xam na ko, seen dono yëpp doo moytul mel Israël ak Amérique yi jox na ko Israël. Moo tax daal ñoom ñun xeexee Israël tamit gëm naa ne du mat da yàgg Israël ya gañe leen. Ñoom moom mënuñoo xeex Israël moom. Suñ tubaab waxoon li histoire kii bi ñu nettal naan suñ tubaab ba ne ñu ne dañuy xeex ak tubaab bi, mun leen koo xam ne moo lay jaay arme doo xeex moom dalay gañe. Wane ne waaye ñaa gaa yi tamit bu xeex Israël, Qatar yëpp luñ boole woon xeex Israël lim gi gën jiit bu mu xeex Iran du ko xeex ñoom daane leen. Ñoom moom dañoo yaccaaral moom xas nañ ba tayal. Moo tax it Iran mi ànd ak ñoom du may moom naa tey rek, naa tey bàyyi leen rek. Ñooñu moom gëmuñu dara te amuñu benn xam si moomu seen bopp daal laa gëm bopp, damaa gëm ne moomuñu seen bopp. Moo tax xam ne Iran ba fay dem moom soo mu sol ay gants bu baax, xam ne moom ñii tout le temps mën nañu ko woon.
Loolu kay sikkuwul moom kay ku ñu bëgg a diaboliser ne la diaboliser. Te léeg-léeg sax ñoom bu fekkee comme Bachar Assad moom ñoom ñoo leen doon jox, muy bàyyi muy kii, ñoom tubaab yi ñoo leen di jox, ñoo lu ñu yoroon ñoo leen ko doon wax daanaka, donte am na lu ñu doon defal seen bopp. Nit ñi daal ñoo war a woy rek moom daal arme daal lu si waay mën a am, lu si waay mën a defar, nu mu gën a bonee defaral. Waaw, yor ko ba pare nag sax di boo ko mën a essayer sax ñu gisul nga essayer ko, parce que ñi baaxuñu. Waaw, man sama problème mooy maanaam yow nan ngay nekkee président États-Unis ba bëgg nekk bëgg a dogal Sénégal wala nga bëgg a dogal maanaam Iran wala Irak, maanaam ñoom luy seen problème quoi. Man dama man lu tax président yi duñ taxawaa di wax ak ñoom comme noonu quoi, nii maam yéen da ngeen ñoo gouverner wala yéen dañoo nekk da ngeen ñoo jàpp ñu nekk seeni jaam, Wala yéen lan mooy seen problème ba ngeen dugg suñuy bagage? Yéen musuñu leen wax lii wala laa, léegi yéen lu tax ngeen ñuy wax? Tamit yooyu tamit dañ ko war di dénoncer si média bi muy leer. Ah, xaw ma ñoo ngi koy xool, waxuñu ko de, waaye man mosuguma ko tee. Ah, yow kay sa réew, sa population ñoo la fal, say ndigal ak say tere na yem sa population. Waaye bëgg nekk gu maa mel ni maanaam États-Unis kese moom mooy président ci àdduna bi. Ba Siin ni muy waxee ak ñoom dafa nooy, ba xataa Russie ni muy wax ak ñoom, Poutine dafa xaw a nooy, donte moom it faalewu leen, day wax ak ñoom, du tee muy def lu muy def. Waaw, dañoo yebaate. Waaw, àdduna bi daal fi ma nii naari moom, ah, xam naa daal lii am bu fekkee na nañoo yeewu seen dund fi la ñuy yeewoo, te xam ni ñoom, ah, États-Unis lu mu namm ci ñoom ci lu bon dina ko def, ndax Israël gi mooy loxo États-Unis.
Israël day wax rek, du bombardé kenn. Israël xam kuy bombardé Iran du moom, kanaa Amérique bombardé ko, loolu laa mën a gëm. Waaye moom def nii Iran bu faree sa bëy, bu faree bëy di tiit, ndax xam ne moom dina jot réponse am. Bëy sax bu ko faree léegi laa la wax, waxuma la mu faree nit. Israël de, ah, daf may bett de. Israël njëkk na songu Iran jamono bi ñu toll nii, surprise lay doon si man. Waaw, yow mi si tur bi commencé émulé mujjee ñaari zéro yi, yow mbaa ñu bokk xalaat. Man mii li ma gëm mooy Iran am na bombe nucléaire, waaye comme ça luñ naan Amérique am na si lim bu toll ni lim bu bari, ñu ne Russie moo ëppale Amérique. Man dama gën a muti daa bëgg am lim yu toll noonu, lim yu toll ni gaa yu am. Dama gëm ne loolu la bëgg am lim yu toll noonu doog a feeñal boppam. En même temps man gëm naa ne am na bombe nucléaire, mais sanction yi lay daw mu gën a métti. Comme ça bu ne am na ko rek, gaa yi yokk sanction yi, sanction yi gën a diis. Moo tax muy liwaatoo ak ñoom, di liwaatoo ak ñoom, man du ko amul, waaye man gëm naa ne am na. Da leen di tardé ñoom, di leen ñàkkal fayda ñoom américains yi, te xamuñu ko. Mais man dama gëm ne Iran am na ko, parce que missile yi mu sànni, missile yi mu duma Amérique ak Israël, missile yooyu kenn foogoo ne am na ko, te moom mosul wax ne am naa ko, te Iran mosul wax ne am naa lii, am naa lii. Loolu ba mu nekk si guerre la nga doog a xam. Man nag maanaam missile yi mu duma Israël, nu umpee woon nit ñi ba nit ñi xamuñu ko woon, noonu la gëmee ne noonu la amee bombe nucléaire te nit ñi xamuñu ko. Mu leen di dawla di leen kale kale. Lan moo tax mu ñëwee jël engagement toroxal Israël, toroxal gu toll nii, te mu gëm ne Amérique moo ne si gannaawam te faalul Amérique? Iran am na, man dama gëm ne am na sax lu raw bombe nucléaire. Waaw, daka nangul fësal rek, mais doole ñu wane fii te kenn foogut ko woon. Billahi, Amérique bis bu Amérique moom xam na sax tax moom nangul songu Iran te mu jaaxal ko lool te ji muut ko. Israël moo dëgër bopp song ko rek, waaye ñoom xam nañ ne carrément Iran yor na lu la mën a toroxal. Man ay bombe nucléaire, man dama gëm ne Iran romb na foofu. Man loolu laa gëm, man sama gëm-gëm si gàttal, gëm naa Iran am na lu raw bombe nucléaire.
Naar yi moom, man wax dëgg Yàlla, naar yi Turquie ñoo laa yemale. Man dama leen gëmul dara ci mbir yi xew, dama yaakaar daal ay complice la. Wax rek, wax rek la ñuy def. Ñoom moom yaakaar naa ne su jàppoon gaa yi ne gaa yi dina leen gañe, ndax ñoom moom yënguwuñ dara daal. Iran laa gëm lool sax moom, am yaakaar na dana gañe gaa noonu yi. Israël moom ko Iran daal lenn na ko manqué muy bombe atomique yi kii yooyu rek la Yàlla waroon def rek mu yor ci moom. Boobaa yaakaar naa dana gën a mën a xeex tamit. Gaa yi moom, gaa yi ñoom dañuy xupp nit ñi rek. Adduna bi moom dañuy fañ saa, àdduna bi moom nappante rek la. Te Amérique ni mu installé foofu moom, man dafa jekk daanaa ko xuloo bëri ne leen Israël moom gëm naa duñ koy daane. Réew naa ne faa mu am révolution bu fi xew, réew yëpp jug, bu ko defee daaneel américain yi, Israël dana yomb. Waaye fekk réew naa rek taxaw, Amérique samp fa ay base militaire am, samp fa ba dëgër, Israël moom lu ko neex lay def. Amérique moom fu mu nekk Israël la fa nekk laa gëm man. Waaw, lu ko defee lu Amérique information bu mu am ak Europe jox ko, muy def lu ko neex daal. Te ñoom ñëpp benn lañ, ay lobby yi ñoom bokk, ñoo bokk lobby, seen njiit yi ci ëpp ci lobby yi lañ bokk. Yàlla di dimbali réew islam yi rek, di dimbali Iran. Yàlla buur yi moom feek ñu ngi fa, yaakaar naa ne yaakaaruma dara changé, xanaa buur yi daanu ñeneen ñëw.
Asalaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen.
Di wax ni tey la mardi le 16 septembre 2025, ñu indi quelques informations si suba si. Moom pri ginnaaw bi ma nuyoo sëñ Moustapha Niang bëgg a ceeb, maa ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu aussi sëñ Wilane, di baalu àq si dog gi ma dog waxtaan bi. Maa leen di jaajëfal baax a baax. Moom président Turquie Recep Tayyip Erdogan dafa déclaré que ni reconnaissance internationale, maanaam adduna bi yëpp bu nu maase woon reconnaître état Palestine, loolu amul benn résultat boo xamante ni dana ko joxe. Na résultat bi nu war a joxe mooy sanction yu sévère ñu teg Israël. Ba tax na nee na am na yenn pays yi xam ne ni ñoom pays yu bëri yoo xam ne ni ñoom dañuy reconnaître état Palestine. Dëgg la, démarche yooyu démarche yu positif la, man il fallait que ñoom ñu jël yeneen démarche yoo xamante ni moo ëpp sens. Mooy que ni comme ni mu ko waxee, sanction yi daal la, sanction yi sévères yi daal la gis ni moom moo ëpp important. Loolu mi ngi ko xamle jamono yi mu demee ba sommet extraordinaire bu Ligue arabe, te ñi ko organisé woon di coopération islamique, ñu naan ko OCI. Lii yàgg naa di ko wax man ni reconnaître état Palestine amul benn sens. France doon wax ni da koy reconnaître ak yeneen pays ak yeneen pays, mais loolu amul dara lu muy jur, ndaxte ñoom bi nu amalee que Russie problème, waxuñu ni dañu reconnaître ay Ukraine pays bu indépendant, yamuñu si loolu, mais dañu wàññeeku teg ay sanctions nii dootuñu jëndanteeg yow, dootuñu jaayante ak yow. Aussi tamit jël seeni logistique, jël seeni munitions, jël seeni ay mercenaires yóbbu biir Ukraine. Kon am na mbir yoo xamante ni buñ demee ba di ko wax, dañuy bëlever adduna bi rek, mais rek reconnaître état Palestine, loolu moom wax ju yàqu la, ndaxte loolu état boo xamante ni moo fa njëkk, état bi fi nekk nii, yaakaar naa ni amul benn nga reconnaître que amul benn important. Li am important daal mooy nga teg sanction, aussi tamit ngeen ñu arrêté munitions yi ñuy yóbbu biir Israël ak yooyu, ñu jëmmal ko nag, pas bañ a yem si wax kese. Erdogan nag discours am bi am na solo trop, xaw ma nag dëgg la si moom wala, ndaxte moom des fois mu signale gauche jàdd, des fois mu signale droite jàdd gauche. Ba tey bokk na si information yi, ñoom Sahel dañ diviser benn, dañu diviser que ni di da actuellement dañu entamé benn manœuvre profondeur si biir bande de Gaza. Bu nu sukkandikoo si porte parole bu Sahel, neenu Sahel ñoom actuellement ni seen force yi affronté ak biir Gaza toll nañ si 200 000 ba 300 militaires. Neenu biir Palestine, ñoom maam seen force yooyu ñoo ngi biir Palestine actuellement si ville bu Gaza. Porte parole bu Sahel moom moo xamle loolu. Ñoom Israël nag, depuis que ñu jéem a rey waa xam dirigeant Hamas yi ba waa Qatar yi joto wax liñ ci wax booba ak léegi, moom Benjamin Netanyahu dafa yëkkati kàddu xamal ko ki jiite armée bi nii nanu dem, nanu commencé opération yi ñu doon waajal. Ñoom nag Israël commencé nanu opération yooyu, mooy opération boo xamante ni doo romb dara luy dund. Opération yu méttee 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 moom la waa Israël yi ko di amal biir bande de Gaza. Moom ki jiite armée bi nag nee na mënu leen assurer que ni nag, wax na ko dirigeant yu Israël yi ni mënu leen assurer ni ba otage yi dinañ dund, mais mënu leen ko assurer. Aussi tamit mënu leen assurer que ni mbir mi dina gaaw, ndaxte ñoom da nekk ci guerre ba, da nekk ci guerre boo xamante ni lu nekk mën na am. Léegi ki jiite armée bi nee na moom li mu leen mën assurer daal mooy que ni seen offensive bi, pour ñu am seen bëgg-bëgg maximum, dana am 6 mois ferme.
Nee na maximum dina am 6 mois. Te aussi tamit, comme ni mu ko waxee, otage yi moom mënu leen assurer que ni dinañu dund. Ñoom nag Israël ñoo ngi fay amal ay frappe yu doy waar a doy waar. Ba tey si Israël, neen lu tolloog 62 personnes Israël rey na leen si 24 heures bi. Lu tolloog 62 personnes si ay frappe yoo xamante Israël mi ngi ko amal bii la bande de Gaza. Frappe yu méttee métti la fa Israël amal, ba tax na plusieurs immeubles résidentiels Israël yàq na leen si opération bi mu commencé moom Israël si ville bu Gaza. Ki xamle lool mooy agence médecin yi nekk biir Israël. Ñoom médecins yi, seen hôpital yëpp Israël yàq na leen. Actuellement ni amun ay médicament, amun ay piqûre yoo xamante ni nit ki bu amee ay métti métti, bu la ko piqûree dina métti métti bi dina arrêté. Ne piqûre yooyu yëpp amatuñ ko. Comme ñoom dañu waat, amuñu droit di dellu ginnaaw, comme dañu waat que ni dañuy faj ba balaa ñuy ak mbir mu ñëw, ay docteur la ñuy doon. Moo tax mënuñu génn di dem, mënuñu génn di daw, dañuy faj rek ba keroog ñu jàpp leen wala rek ñu ñàkk seen bakkan. Ñoom am na si ay blessures yoo xamante ni ñoom médecins yi amuñu ay yenn jumtukaay yu ñuy fajee nit ñi, ba comme ñu si am ñu laaj ay opération, comme tànk yooyu, tànk am ay blessures rek yooyu, dañuy mujjee damm tànk bi, faj góom bi. Ñoom médecins yi nekk biir bande Gaza, loolu la ñu mujj def, ndaxte amuñu yenn jumtukaay yu bëri, amatuñ ko. Donc armée Israël nag, ñoom ñoo ngi utiliser ay drone ak ay hélicoptère ak ay artillerie lu toll di amal ay 27, amal nañ fa ay 27 frappes dans 20 minutes, maanaam 20 minutes rek dañ si amal ay 37 frappes. Ne am na ñoom civil yi nag ñoo ngi daw di jëm yeneen côté yoo xamante ni xalaat na ni foofu xaw na sedd si ñoom. Ki xamle loolu mooy premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu. Nee na civil yi nanu dem si yeneen côté yaa xamante ni daal amul danger daal. Ba tax na yenn civil yi dañu mujj di daw di dem, daw dem si yeneen côté yi, ñoom ñu nekk biir bande de Gaza. En tout cas daal, ville bi moom Israël da ko tiim rek di bomba, di fa amal ay bombardement yu méttee méttee métti. Ba tey bokk na si information, nee na Israël ginnaaw bi mu commencé offensive bu métti bi biir bande de Gaza, am na ay manifestants yu doy waar yu am biir Israël, mais malgré que média wu européens yi wane wunu ko. Mais daal bu nu sukkandikoo si Yoneta Ahronot, journal boobu nee na am na ay manifestants yu bëri yu opposé offensive bi Israël di amal contre ville bu Palestine, bande de Gaza. Ñoom sax manifestants yi dañ doon tenter pour gën a avancer jëm si biir résidence bu premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu bi nekk biir Jérusalem. Bu nu sukkandikoo si journal Yonet Ahronot, nee nañu policiers yi dañu boucler zone boobu lu tolloo ko digganteem ak résidence bi. Manifestant yi seen diggante ak résidence mi ngi toll si 300 mètres li wër résidence bu premier ministre bu Israël. Moom la média yu Israël xamle. Mais daal am na ay manifestants yooyu doy waar yu am biir bande de biir Israël, ndaxte ñooñu seeni famille ñoom ñoo nekk ci waa Hamas te bëggunu ñu ñàkk seen bakkan. Mais malgré loolu yëpp, Israël ñoom dañu gumba taxlu. Li nekk seen priorité nekkatul otage yi, mais suufu bande de Gaza moo nekk seen priorité actuellement nii. Te mën nañ wax ni Lii ñoom dañ ko jël, dañ ko occasionné wu pour nangu suufu Hamas bi yëpp. Moo tax bëggunu dellu ginnaaw, malgré que am na yu bëri yu nu tegoon pour cessez-le-feu am, ñu weccee ay otage ak yooyu, mais dañuy li ñuy bañ mooy que ni si diggante bi Hamas defarwaat ak yooyu. Moo tax proposition bi nga xamante ni ñoom Israël proposé woon nañ ko ay jamono te waa Hamas bañoon ko, waa Hamas demoon nañ ba fan yi passé moom la nanguloon waa Qatar. Ba tey bokk na ci information yi, moom ministre bi yore affaires étrangères bu Israël dafa xam ne ci benn communiqué ni ñoom waa ONU dañu bëgg a def benn enquête lu jëm ci wàllu génocide bi ñu xamal bi ñuy wax naan Israël da ko amal biir bande de Gaza. Mais ministre Israël bi yore affaires étrangères dafa rejeté catégoriquement enquête boobu ONU bëgg, ndax enquête bi pour mu amal ko, il fallait que mu dugg biir bande de Gaza, maanaam ndaw ONU yi faw ñu dugg biir bande de Gaza. Léegi ñoom Israël dañu rejeté catégoriquement enquête boobu. Nee na loolu daal, ndaw ONU yooyu, enquête bi nu bëgg amal biir bande de Gaza, nañ ko arrêté ni mu gën a gaawee. Ginnaaw loolu bi mu amee, ñoom waa ONU, li ñu jot a amal ci ay enquête yu indépendant, xamal na ni Israël, ñoom dañu accuser Israël que ni daal Israël dafa amal ay génocide yu doy waar biir bande de Gaza depuis octobre 2023 boobu ba léegi. Nee na Israël dafa am intention pour yàq Palestine complètement. Moom ndaw ONU yooyu moom la xam, moom la ñu xam ne accusé na premier ministre ak bu Israël ak yeneen responsable Israël. Bu nu sukkandikoo ci commission bi, nee na am na quatre ba cinq actes yoo xamante ni ay génocide la yu Israël amal. Nee na convention bi nga xamante ni signé woon ko en 1948 pour man dakkal crime ak génocide bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal si, maanaam ñu condamné bépp crime boo xamante ni, maanaam ñu tere képp koo xamante ni dafay def crime. Convention boobu ñoo ngi ko amaloon 1948. Convention boobu, maanaam tere lépp luy génocide ak crime de guerre, ñoo ngi ko amaloon, convention bi ñoo ngi ko amaloon 1948. Mais actuellement nii daal, nee na actuellement nii Israël loolu daal, convention boobu Israël topp ko. Israël mi ngi def lu ko neex saa su ne, di amal ay crime de guerre ak ay génocide yu doy waar biir bande de Gaza. Loolu nag bi mu amee, moom ministre Israël bi yor wàllu affaires étrangères rejeté na rapport boobu ONU jot a génne, mooy génocide bi ñu xamal ni waa Israël dañ ko amal biir bande de Gaza. Nee na loolu yëpp ay mensonge la. Mensonge nag mooy ay kàcc. Moom ministère bi loolu la xam ne, nee na yooyu yëpp ci ONU yooyu def wax ay kàcc la. Mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo. Donc moom Benjamin Netanyahu nag nee na offensive bi nga xamante ñoo ngi koy def biir bande de Gaza, duñ si dellu ginnaaw mu ko fekk seen bëgg-bëgg antu. Loolu Benjamin Netanyahu xam ne. Xam naa mbokk yi, fii laa leen di tàggoo te leen wax ni Yàlla may kenn du jàmm ba guddi, incha Allah ñu ñëw si yéen yaatal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Youssoupha Mbodj, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di nuyu waa groupe bi yëpp, di wax ne Netanyahu doful de, mook Donald Trump ñoo yem. Gis nga, bu ñu xamee ne yow ab fayukat nga, dañ lay jox ci respecté la, parce que mi ngi jox avertissement Yémen, mi ngi wax ne Yémen danañ fa frapper place tel, espace tel. Ça veut dire que mooy Li ko Yemen waxoon na ko léegi da ngay bombarder samay civil, dama YouTube bi danaa bombarder say civil. Moo tax ma commencé moytu, parce que xam ne su joxee délai waa Yemen avant muy bombarder, ñoom danañ jël liñ soxla, danañ évacuer nit ñi. Mais bu fekkoon ne Yemen dafa ñàkk fayda, parce que bi mu bombardé Qatar joxul benn avertissement ya kii Qatar. Waaw, temps mi buy bombardé Palestine tamit du wax civil yi nañ fa jógee, danaa bombardé place nangam. Kon moom day dof dof lu, mais doful, parce que boo xoolee moom Donald Trump ñoo yem. Donald Trump boo gisee ñi mu gën a considéré, gën leen nawloo mooy Poutine ak président coréen bi. Même ay alliés sax respecté wu leen. Waaw, boo xoolee OTAN gi yëpp amu si kenn koo xam ne dana la tàgg wala dana la jox cër, mais bu doon coréen bi wala Poutine moom, Trump da leen jox cër, nawloo leen, parce que ay dof lañ ko moom. Maanaam daal li si gàttal daal pour ñu respecté ko pour waaw ça va sant rek kay. Maanaam li mu bëgg a wax si gàttal rek mooy Poutine ak Netanyahu ñooyam, pour ñu jox la ci respecté la, nawloo la, del fayu rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Na ngeen def? Maa def jàmm nag yite baa ci alhamdulilah taarika. Man de mbir mi man xam nga ma si gën a jaaxal, maanaam lu tax li muy def nit ñi duñu fayeeku lu toll ni moom. Moom buy def du tàggoo, bu nit ñi def di tàggoo. Moom lu ko neex yàq, ah, te du si xool kenn. Maanaam nit ñi buñ ciy def di xool dara, maanaam nit moom bu xësee maanaam ba féeteerlu la Yàlla waxee def rek, wa man yataxadda hududallaahi faqad zalama nafsahu. Moom frontière Yàlla yi moom ku ko fët yaa tooñ sa bopp. Maanaam dañ doon war di fayeeku lu raw li muy def. Saa yi mook tolom yëpp ñoo yem, dofuñ jine jàppale. Maanaam dañoo nekk ci li xam nga dof ak lii ñu koy waxatee te réew dañuy xaw a bokk léeg-léegi ay jikko. Ñoom ay mag yu réew lañ, seen bëgg-bëgg kese lañu xam. Neex na nit ñi, neexul nit ñi, baax na ak bon na, ñoom lijjantiwuñu lu ñu bëgg na sotti rek, ba pare nag nit ñi bàyyi leen ci.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw sëñ bi, waaw looloo tax nag Yemen fekk si ko si terrain bi mu manee. Xam nga boo gisee Yemen semaine bi passé nee na ko woon léegi moom buy frappé duutut xaaj ak seen, parce que gannaaw moom day frappé ay civil, moom buy frappé day frappé ay civilam. Léegi nag loolu Yemen wax ko nag moo commencé def effet. Moo tax mu wax ne Yemen fan yi dana frappé port bi, nañ évacuer nit ñi, wala boog dana frappé port bi daal. Léegi après nit ñi nag xam nga loolu duñ ko déggee duñ fa toog mu deen bombardé. Ça veut dire que dafa commencé dañ ko fekk si maninam. Maanaam réew ni gu Israël réew, il faut nga réew ànd ak moom pour mu jox la ci respecté la. Ñoom nu la ñu doxee. Netanyahu ak Donald Trump ñoo yem, il faut nga gën leen a dof rek pour ñu jàppee la ay nit. Mais bu fekkee da ngay nekk mel ni Iran di dof doflu fii naan ay nucléaire dafa araam ak booy bombardé naan bis nangam laay kii heure nangam ak place nangam. Israël loolu mosu te moom bu bombardé fu ko neex lay bombardé, mais du la mosu jox cër. Mais ni Yemen def nii baax na si de, upp baax na si loxo bu tàng de. Israël musul wax damay bombardé fenn wala place nangam laay bombardé. Soo gisee mu wax ko rek xamal keroog la koy Yemen waxoon, loola nag moom la dégg. Yemen moom joxoon na ko carrément ne ko danaa bombardé mbooleem fu occupation yi nekk, danaa ko bombardé, naa bombardé sa civil yi yëpp. Gannaaw da ngay bombardé waat ay civil. Mooy bi mu defee, bi mu bombardé seen ndaje mi mujjoon a am tam rayoon ministère yu bëri yi, boobu la ko waxoon loolu. Israël dofut de, day dof dof la rek.
Moom kay ku baax sikkuwul li nga wax noonu mooy wér. Xam nga dóoru ko ami loxo ba pare te faywut, maanaam dafa neex si nit ku saay-saay quoi. Te ñoom ay saay-saay lañ, ay saay-saay pire. Waaw, da ngay xool maanaam ñoom benn ñaar ñett ñu ni diw terroriste, benn ñaar ñett ñu ni ñoom maanaam diw rey na di. Da ngay xool rek comme ni ñu reyee waaju bon jooju nekk États-Unis. Ah, da ngay xataa dëkku naar yi sax ñoo ngi koy naqarlu. Xoolal li ñuy rey Palestine, xoolal li ministre yi ñuy reyoon Foofu noonu ñu koy waxatee di sax Yaman. Ah, xam nga dafa am loo xam ne maanaam da ngay jékki-jékki xool xool li muy wax Nicolas Maduro, ku ko rey wala ku ko feeñal. Mais lu tax président boobu tamit bu ne génne naa 50 milliards, yow nga ne génne naa 100 milliards, ku rey Trump wala ku rey diw tamit, bu ko ku ko rey ma jox la. Tey jii nii Yàlla seeda na ni président yii ñi menacé, ku ci waxoon ku rey Trump, Trump mun naa bañ a fanaan, wala bu génnee nit ab américain rey ko, américain ni moom moo ko rey. Mais lu tax nit ñi duñu wax loolu? Maanaam dañ leen a bàyyee, maanaam dañ leen a bàyyi ñoom daal bum gi rek, ñoom ñi omat fu leen neex, lu leen neex wax. Ñoom ñooy tam nit dëmm. Tey suba ñu ne la yow moom doo dëmm, dañoo neexul woon rek. Yooyu la nit ñi war a bàyyi. Maanaam li ñuy menacé nit ñi, ku ñu menacé nga menacé leen, ku ñu rey sa nit nga rey sa nit. Da ngay xool Nicolas Maduro nu mu ñàkkee fayda. Bu fekkoon rek bañ ko bombardé, dafa war na bombardé bateau américain, kon tamit du fayu. Saa yi ñii dofuñu jëne jàpp leen.
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaare bu baax Babacar, noonu ñu siyaare bu baax a baax, di siyaare mbokk moom ci bunt bi, di siyaare ñëpp rek, di siyaare Isuba ak di siyaare Moustapha. Waaw, xam nga man li ma ci gën a yéem mooy arab yi seen yaafus gi ñu yaafus, ndax yow ndaje mi ñu def bëkk démb rek, ndaje naan danañ ko naqarlu, danañ ko naqarlu, mais naqarlu gi ba ñoom ba dalee naqarlu yàgg na, dañoo ñàkk fayda. Li mbir mi du dañ koy naqarlu moo koy faj, dañoo war a jëf, du weesu nañ fu ñu koy naqarloo. Naqar bi dafa yàgg, naqar bi yàgg na trop xanaa, wala ñoom nag dañu toog ba léegi ñu koy doog a naqarlu. Israël bu mu dalee def ko jullit yi ñu faagal ba léegi ni kay ñoo ngi koy dund, mu dund mu nit seen biir xol yi mu mett na lool. Ñoo ngi koy wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy naqarlu. Man lay baat boobu lay bañ a dégg, dañoo war a jëf. Man dama naan seen ndaje moom bu jàllee dañu fab seen arme dal ci ko Israël, loolu la laaj fan moom la ñuy def. Mais ginnaaw mënu fit woowu lu dul ñoo ngi koy naqarlu, noonu la ñuy naqarloo, dañuy dee ba jeex tàkk seen naqar woowu de, waaye du saafara li ñu bëgg mu saafara, lu ñu ko saafara du arab yi ñoo koy saafara de moom. Ndax réew yi tubaab yi nga gis sax yërmande dañ ci am ak liñ ci kii ku néew sax ak liñ ci wax ku néew sax fekku ci arab yi. Arab yi daal seen baat rek mooy nañ koy naqarlu, ñoo ngi koy naqarlu. Loo koy naqarlu, yaa ngi yor sa arme, yow ak dee nga jëm ci yow, ñu ngi leen di faagagal, di faagagal say mbokk. Arme bi ngeen yor ko def leen ko ci kawam fu mu yem neex, ci gëm Yàlla, doy la Yàlla, ci xam ne loxol Yàllaa ngi ci biir. Mais bu demee ba gëmatuñ Yàlla, gëmatuñ dara, lu li ñuy lekk ak naan rek lañ gëm. Arab yi si li ñuy lekk ak li ñu naan rek lañ gëm. Waaw, lu ñuy mën a fab seen xar yooyu di rey, di wanewu, di tiitaroo, kon tamit lu ñàkk fayda ba bëgg a dee, loolu dégg moom la ñuy dund fi mu nekk nii. Waaw, waaye fi ne ni l'islam moom gëmuñu ko, moom gëmuñu dara dara dara. Buñ gëmoon l'islam dinu ay jullit akkan, lii daal Palestine kon du am. Ndax moo na taxaw sax même buñ xewut ak Israël sax ñu embargo ko, benn réewum arab ba ñu jëflante ak moom. Buñ ko defoon rek balaa mat weer Israël dina bàyyi li muy def. Mais ñoom dañoo seetaan, am na ci arab yoo xam dañoo dem ba fa arme sax di ko dimbale Israël, di ko jox ñu faagal jullit yi. Nit ñu bon lañu.
Te suñ mbokk africain yi xëy ñoom leen dendal Sénégalais yi, ñenn kese la gis ñuy sëyal Maliens yi. Maliens yi dañuy takk fii jabar am pagaay comme ni Sénégal takk jabar. Yooyu jigéenu africain yi, jigéenu sénégalais yi, maliens yi kese lañ ko nangul. Population sénégalais yi, maliens yi kese lañ nangoo sëyal. Ça veut dire kon maanaam dañoo nekkoon benn avant indépendance. Boo xoolee ñoo bokk ay tur, ñoo bokk ay sant, ñoo niroo image, ñoo bokk comportement. Africain yëpp nag, malien, sénégalais si niroo googu noonu. Yéen booloo bi ngeen di wax, booloo bi ngeen di wax, africain bañu ñu ko de, ndax africain yi booloo woon nañ nekk foofu di xeex. Maa ngi fàttaliku kii daara islam waxoon na ko bi Mali di génnee soldaar yi kii ñu mu tuddee sax, soldaaru africain yi muy ONU. Daara islam waxoon na ko, ne woon na ah lii moom yaakaarul ne mu ko dina baax, parce que même Léo Baltasar waxoon na ko, parce que yow soldat Afrique yëpp nekk foofu, xeex bi di am mu tëleen nga far génn ñu fa nekkoon, te ñu fa nekkoon ñëpp seen soldat réew moo nekk ni résultat yi moo nekk ni tey. Booloo bi ñoom ñoo ko bañ, mais gars yi africain yi bañ ñu ko de, ndax ñoom ñoo génn. Te Sénégal dem nañ fa ay yoon, Gambie Adama Barrow dem na fa ay yoon, ñu bëri bëri dem nañ fa, woo nañ leen kaay leen ñu booloo, ñoom ñu ne bëgguñ booloo. Léegi résultat yi moo nekk nii. Man jàpp ma ne affaire africain yi, damaa jàpp ne ci ñoom la défaut bi, problème bi yëpp yëpp. Yàlla na jeex na, kenn yéenewul leen ko, parce que vraiment seen mbokk lañ, seen dëkkandoo lañ. Te Mali boo xoolee africain yëpp, Mali yi ñoo fi gën a niroog Sénégalais yi, ñoo fi niroo ay tur, ñoo niroo Image, ñoo bokk sant, ñoo bokk ay tur, lépp ñoo ko bokk, ñu nekk ay dëkkandoo denn. Salaamaaleykum groupe bi, ñu ngi siyaar ñëpp boobu suuf, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Ah, boobu suuf ku lim jum. Man loo bëgg a wax mooy maanaam comme ça ñu ngi naan africain yi dañu war nekk benn, comme dem Mali, Burkina, ñu boole xeex xeex bi muy jeex benn. Mais da ngeen fàttali ne Mali ak Burkina ñoom ñoo génnee militaires yi nekkoon foofu, militaire wu kii africain yi nekkoon foofu noonu yëpp. Africain ñoom booloo woon nañ dem foofu xeex, ñi nekk Nigéria, ñi nekk Niger, ñi nekk Burkina, ñi nekk Mali. Mais Mali bu mu ñëwee rek pour mu xeex jaay di si moom dafa génnee militaires yu nekkoon foofu yëpp, militaire ONU yi. Kon kay problème bi si moom la, mais africain gars yi ba ñu.
Ah, sëñ Cissé, na ngi lay siyaar bu baax waaye Cissé bëgg ceeb, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Waa Cissé, xam nga loolu tam bu fekkee da nga ko wax, xam nga waa CEDEAO, loolu waa CEDEAO la. CEDEAO ci boppam, CEDEAO ci boppam mooy France, France moo leen jiite. Léegi ñoom bu fekkente ne ñoom CEDEAO moo leen fa yóbbu, France moo leen jiite, ñoom ñu soldaar yooyu yëpp di Sénégal ak ñoom ñi fa nekk ñëpp, France leen jiite woon. Waaw, léegi xam nga ne France bu fekkente ne maanaam noonu France noonu malien la, noonu Mali la, ca plan bi France di teg, malien yi dem nañ ba gis ko, doot ñu mën a wóolu gaa yooyu, doot leen mën a wóolu. Bu fekkonte ne maanaam dañoo ñëpp dañoo bàyyi France, Sénégal ak ay réew yi ñu wër yëpp, Mauritanie, ñoom ñëpp ñu bàyyi loxol France, wëlbatu ko seen arme yóbbu fële ca Mali, ca yóbbu gën ko fa yóbbu du tàgg na ci condition France lañ koy teg. Su boobaa nga mën a wax, waaye France moo jiite CEDEAO, te CEDEAO ci boppam doxul dara lu baax, ndax CEDEAO bi nga xamante ne dem na ba coup d'état bi am Mali, gis nga ni CEDEAO def embargo Mali lañ def, embargo ko ñaata lañ ko embargo, africain yi embargo foofu kii lu ko def, lu ko waral lu France képp la woon. Du càgganu embargo ko africain yi ñoo ko def, déedéet, loolu France moo ko def ndax contre Mali. Léegi bi nee ba embargo bi jeex tam gis nga ko, léegi ñoom dañoo nekk ku ñoo xam ne nii France dañu di manipuler wet gu leen neex, France jëmee leen fa. Léegi nag Mali, Burkina Faso, Niger mu demee ba comprendre loolu, dootu ñu mën a wóolu ñooñu. Te loolu dong la nag, nit ki mu nekk sam réew yor arme, yor arme cim réew, te na muy doxee doyu la tam, wax dëgg Yàlla tam loolu su boobaa wala nga leen jiite doyu la, su boobaa tam wax Yàlla doo leen mën a da nga leen di mën a génne, waaye doo leen mën a bàyyi ñu ki fan la tax ñu génne leen tam, xëy na dañu am lu gis ci ñoom rek, waaye bu ñu gisoon ñoom dara duñ leen génne. Man loolu laa jàpp man.
Siyaar naa leen gaay yi baax, yéen a ngi ci jàmm. Waaw, li nga wax di dem dëgg la. Gaay yi moom jékki-jékki wuñ la génn leen, wax dëgg Yàlla, ndax kii bàyyi am réewam ñëw di la jàppale sam réewam, jàpp naa ne kooku ki la mooy ki la bëgg lu baax quoi. Léegi ñoom bi ñu ba jël décision génn leen moom di koy sabotage sa affaire yi salte yi CEDEAO doon defa tax. Waaw, jàpp loo taxoon ñu génn leen foofu quoi. Mais ni affaire yi moom métti na ci moom, wax dëgg Yàlla métti na lool moom.
Waaw, li nga wax dëgg man fàtt naa ñoom France lañu bañ mu fàtt naa ñoom France moo tax ñuy xeex seen xeex boobu. Sama xel génn na si France quoi. Sama tey fa France moo fa teg tànkam.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi leen nuyu baax di leen ziare. Maa ngi rafetlu trop groupe bi lu muy doxe te information mate na côté yëpp, macha Allah. Ñu ñaanal Yàlla, Yàlla yokk man-man yi rek ci analyse géopolitique bi ngeen ko analyse am na solo trop. Waaw, ñun daal ñoo war a am fulla fayda suñu bopp. Waaw, ñun jullit yi ay arab yi daal war nañ ko xoolaat suñu bopp boo xam ne ñan lañu war a àndal ak ñan lañu war a àndal. Loolu la ñoom sa bopp war nañ jàngat lu bari, lu bari jaar na fi. Waaw, lu bari jaar na fi. Waaw, fii dara réeru fi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ñoom soldat yi CEDEAO yi demuñu fa woon ngir xeex, dañ faa deman ngir àtte, maanaam ñoo ñooy jox di dox ci diggante bi. Te loolu Mali mujj na arrangé wut Mali, maanaam dañuy taxaw ci diggante bi, rebelle yi nekk benn téye benn côté, Mali téye benn côté, ñoom ñu dox ci diggante bi pour du xeex. Xam nga rek ONU leen fa yóbbu woon, CEDEAO maanaam genre ONU yooyu ñoo leen fa yóbbu woon daal, dañoo àtte mais demuñu fa woon ngir xeex. Man am naa sama jarbaat boo xam ne sax ci la demoon, dañ leen a fay xaalis, fay nañ leen ci bari xaalis bari lañ leen ci fay, parce que booba yaakaar naa mission ONU lañ demee woon, dañoo demoon ngir àtte waaye demuñu woon ngir xeex yi. Mais bu fekkoon dañoo jóg boole seen doole dem ngir xeex ak rebelle yi, kon dañuy faj affaire yi, mais ba ñu demee àtte leen fa yóbbu, mais xeex yóbbu leen fa.
Loolu nag la Mali dem ba maar ci bëgg nag léegi ñoom ñu jóge fa nag mu jàkkaarloog rebelle yi, loolu tax mu génne leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu groupe SCM, di nuyu si Moustapha mi fekk si bunt bi, si Issa Sow ak waa groupe yi yëpp, di leen siyaar bu baax a baax. Xanaa di amaat beneen question ba mu war a posé rek, boo xam ne question bi posé naa ko sama bopp ba sonn, mais mënuma ko ama réponse am. Xaj na yéen ñi nga xam ne macha Allah yàgg ngeen topp affaire yi, xaj na mën naa am ngeen man ma see tontu. Avant loolu, waa Hamas wax di Yàlla ay jàmbaar lañ, parce que daanaka 15 jours ngi nii Israël dafa changé xeex bi, indi beneen xeex boo xam ne daanaka léegi day rey rek, léegi béyatu dara, ak bombardement yu ñaaw yu metti. Waaye terewul ñoom tamit ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax, parce que man chaque jour dam information yi may am di ko seetaan mooy chaque jour danañ yàq seeni matériel, dañuy rey seeni soldat. Xaj na seen communication moo des, dafa amuñu leen jàppale. Ñaareel bi, réseaux sociaux yoo ko dugal, gars yi supprimer ko, parce que réseaux sociaux yi yow di ñoo ko moom. Moo tax li ñuy def yëpp njàmbaar gi 90% du feeñ, mais ay jàmbaar lañ. Léegi question bi may posé mooy bi ma jaaxal mooy 2 at Yàlla nan la ko nit mën a xeexee continuer di yor ay armes, maanaam armes yi Hamas di yor, ndax dafa am ay tunnel yoo xam ne dañoo génn biir Hamas dem si yeneen réew lu mel ni, parce que man jàpp naa loolu bu doon am, jàpp naa ne Liban rek la mën a dem, parce que bu fekkoon ne Syrie la kon mën na ne foofu moom Iran jógee na fa, ka fa nekk mooy loolu, amatuñ possibilité bi. Bu fekkee tamit Égypte la, loolu moom fooguma ko, parce que ka fa nekk seenam noonu la. Kon loolu bu doon am, yaakaar naa Liban rek la war a amee xanaa. Wala bu fekkee amul tamit, est-ce que ñoom xanaa dañoo dajale woon kon xeex boo xam ne 10 ans la jëm? Parce que man jàpp naa ne arme bu toll ni 2 at nga di ko xeex te kenn dolli wala arme, nga continuer di yor ay arme, man lu jaaxal na ma, wax dëgg Yàlla jaaxal na ma de. Parce que bu fekkoon ne sax yeneen arme la ñu yor sax, ñu ne yenn saa yi dañ koy nangoo si armée israélien bi, mais dañu yor arme yoo xam ne depuis sa début ba léegi moom la ñu yor, ay Yaasin, ay Sijil 2, ay saar, arme yoo xam ne ay roquettes yoo xam ne depuis guerre ba léegi ñu ngi koy yor. Ça veut dire que ñoom ñoo koy liggéeyal seen bopp. Xam naa nag am nañu ay kii, ay ingénieurs yoo xam ne moom ña ngi fa ñu mën a liggéey arme yi, xaj na yoroon nañ stock, mais gëw ma ne 2 at arme yi yoroon ba léegi xanaa war na mën a jeex daal. May laaj ndax ñoom fan la ñuy jëlee seen arme yi ba léegi, wala liñ dencoon moo bëri, wala dañoo am ay tunnel yoo xam ne xëy na dafa génn biir Hamas. Man daal loolu moom xaw na maa jaaxal daal.
Mais sama sëriñ, maa ngi lay siyaar bu baax, mbaa yaa ngi si jàmm. Hamas kenn du wax ay jàmbaar lañu wala duñ jàmbaar. Ku toll ni Israël ak États-Unis, wala sax États-Unis laay wax sax, nga dékk ko lu mat 2 at comme ni Ukraine def Russie rek 3 at, kooku képp ku ko def ku ne jàmbaar nga. Xam nga Hamas lan la leen gaa yi mane? Arme lourde lañ leen mane, mais bu doon face à face, koñ ak koñ, ruq ak ruq, bâtiment bâtiment, Hamas leen man. Moo tax toppuñ leen, toppuñu Hamas ci xeexu koñ, dañ leen topp ci lan? Bombardé. Ñoom ci kaw la ñoo di dóor rek, dañ daan dóor nag di rey. La ñuy rey du waa Hamas, lañ doon rey du waa Hamas, parce que bu fekkoon ne ba ñuy commencé di dóor ba léegi lañ doon rey waa Hamas, Hamas jeex na. Kon ñoom lu ëpp ci lañ doon rey léegi, ñoom jàpp ne waa Hamas lañ, mais du waa Hamas, parce que bu doon waa Hamas rek jeex nañu. Civil leen doon rey. Léegi nag seen xol dafa bon, léegi dañ naan su ñu yeggee fii nañ dóor rek, même bu fekkee rey nañ 100 personnes, bu ci benn waa Hamas nekkee sax baax na, parce que ñoom doom ji juddoo bees ak liir ba ak xale bu ndaw baa nga ci yem, ñëpp jàpp nañ ne ay terroriste lañ. Terroriste bu ndaw bi dee ak bu mag baa dee, ñoom noonu lañ ko jàppee. Hamas daal li leen États-Unis ma ne ak Israël mooy arme lourde yooyu nag ñoom amuñu ko, mais gis nga arme yi ñuy xeexee nii, ñoom ñoo koy fabriqué, ñoom ñoo koy defar de. Matière bi nag fan lañ koy jëlee? Xam naa stockage bu rëy bu yàgg la boo xam ne ni stocké nañ ko, jeexul.
Wala itam am na réew yu am doole yu leen di jàppale itam yoo xam ne du ñu feeñ, waaye ñoom ñooy fabriquer seen bopp seen arme yi ñuy xeexee nii. Yii ngay gis ñuy dóor nii, antichar yi, ñoom ñoo koy fabriquer. Boo demee tey ci seen biir tunnel yi, am na ci tunnel yoo xam ne ba léegi gars yi trouvé guñu ko, ñu ngi ci biir di defar ay arme yii ngay gis nii yëpp ñoo koy defar, ci bari dañ koy defar.
Waaw, sëñ Babacar, incha Allah naka yitte ba lépp jàmm, naka mbir yi? Waaw, mais nag pour ñu fàtte ne Hamas moom moo song Israël, te jàpp naa ne moom kuy dóor ab xeex moom, képp ku koy taal moom, foog naa ne bala nga war taal di nga waajal sa bopp. Sax man xam ne Israël xam na ne ñoom leeroon na leen buñ cokkaase Israël moom xeex ba du nekk une semaine ak 2 semaines, ñoom moom loolu leer na leen. Kon man jàpp naa ne doon waaj ay dizaine de at la, ay fukki fukki at la doon waaj, ay at yu bëree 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 bëri. Yaakaar naa ne moom la ci wax ab xeex moom xamal fa muy tàmbalee doo xam fa muy jeexee. Waaw, ay moom bu xasee ba tàkk mënoo xam fan la yem. Te jàpp naa ne ñoom ñoo la gën a xam ne Israël moom du xewal ci benn fan, xewal ci ñaari fan. Kon jàpp naa la tax ñu jékki-jékki song Israël, am nañ ci luñ jàppoon loo xam ne leeroon na leen nii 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 moom mën nañ cee ak lu Israël mën a def dina ko mën a dégg. Waaw, jàpp naa ne moom nekkul xew da doon cof, nekkul woon cof, foog naa doon waajal ay ati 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 at la. Bu fekkoon Israël leen song sax mën nga naa Israël ba mu songee Hamas ba léegi naa, mais Hamas ñoom ñoo attaqué Israël, kon ku attaqué moom waajal nga sa bopp. Waaw, foog naa ne moom kuy dugg ci xeex moom doone xeexum ñetti fan laay dugg. Waaw, comme boo xoolee Russie rek, Russie xam nga ne ba muy dugg ci Ukraine moom leer na ko ne moom lii du benn fan du ñaari fan, kon waajal na boppam programme moom doo ko song. Foog naa ne ab xeex képp kuy song bu xeex moom programme nga sa bopp doo ko song.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu waa di ziar, maa ngi ñëw tuuti si wax ji, mais xam nga dégg naa sànq ne Ukraine ak Russie. Ukraine sax chance bi ko may bi mu am mooy Ukraine dafay yaatu, donc dafa am àll, dafay yaatu ba pare it réew Europe yi ne si ginnaaw yëpp di ko financé, di ko jox arme, moom chance boobu la am. Bu dee Gaza nag moom amul chance boobu, moom Gaza benn territoire 45 kilomètres carrés la xawma, dafa tuuti, espace bu tuuti la, fa la xeex bi di amee, dafay métti. Waaw, dafay métti trop trop trop. Waaw, pour loolu avantage ki ëpp doole la, territoire boo xam ne dafa xat. Waaw, territoire boo xamante ni dafa xat ba ëpp, loolu avantage ki ëpp doole la. Par exemple tey Ukraine su fekkoon ne dafa nekk réew bu toll ni Sénégal, bu ko Russie songee du mat sax weer, parce que bët bu seen nga dégg Russie avancé na 20 kilomètres, avancé na 30 kilomètres, te ba léegi Ukraine xaajagul. Kon da nga xam ne Ukraine dafa yaatu. Léegi nag bu dee fee na dafa tuuti te ba léegi Israël mënu fa am dara, kon da ngay xam ne Iran, da ngay xam ne Gaza moo gën a sax ëpp doole, moo gën a sax efficace ki waa Ukraine. Waaw, dégg naa sànq li Babacar da laaj mooy waa Hamas arme bi ñuy xeexe. Man mi sax damay tiit lool, damay am jaaxle lool mbaa Hamas seen arme yi du jeex. Damay waa amoon ay temps demoon naa ba yaakaar ne seen lance roquette yi, anti-char yi sax jeex na, loolu laa yaakaaroon. Mais bu ma xoolee vidéo yi mujj yi, damay gis toujours ñu ngi yàqate char de combat yi, ma xam ne kon dese ne. Waaw, loolu la xam naa Israël toujours doon na espérer loolu, yaakaar na bu xeex bi continuer maanaam avancé nañ jeexal ay armes, mais damay gis ne ba léegi ñoom ñu ngi yor ay armes. Mais nag ñoom arme bi ñoom ñoo ko doon defar, ñoom Hamas ñoo koy defar, te xam naa dama njort ne équipe bi ko doon defar ñu koy defar ba léegi. Waaw, parce que it guerre bu mën a durer 2 ans, boo xoolee Russie sax ba mu guerree mu ngi léegi dafa nekk di produire boppam, dafa yokk production bu baax a baax. Bu dee Ukraine moom jeexal na la ay armes, moom jeexoon nañ bu yàgg ba Europe ñi koy joxe sax daanaka deseetuñ lu bëri. Waaw, kon itam Hamas ngay xam ne xam naa daal am nañu stratégie de guerre moom, stratégie moom am nañu ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lu ci métti rek mooy li ñu yàq seen dëkkuwaay ak xale yi ñuy rey ak jigéen ñi si boobu duhul dara, waaye bu fekkoon na ñoom ak Israël dong dong la, maanaam da nga gis lu doy waar.
Bu ko defee États-Unis dafa tooñ, ànd ko ak kii fa, ànd ko ak Israël ba adduna bi yëpp xam ne ay tooñ la ñuy jaay doole di rey ay doomu aadama. Ñëpp xam ne ñii dañuy rey ay doomu aadama nu mu leen neexee, ñi ñëpp ne cel seetaan. Russie moom itam dem Ukraine moom itam di rey Civil yi, façon reyn bu ñaaw, ay xale ñëpp di ci dee, ñëpp toog di seetaan. Waaw, bu fekkoon ne Russie day xeex injustice wala Corée du Nord da koy xeex, lu leen tee jël seen armée ñëw dugal ko Palestine contre Israël wala ñu défendre leen bu leen kenn rey, lu tax defuñu ko? Dañuy xeex injustice la ñuy wax, lu tax ñëwuñu jàppale leen? Te ku nekk xam na ne ñoom ñoo tooñ. États-Unis mii xam na ne moo tooñ, Israël xam na ne moo tooñ, Russie moom mooy xam na ne dañoo tooñ Palestine. Est-ce que jël nañ ci benn matuwaay? Waaw, loolu mooy régler problème àdduna bi. Yow nga ne da nga ñëw, da nga am doole, comme kii dafa am doole, respecté na la, mënu ci yow dara, nga seetaan ko muy def lu ko neex te opposé wu la. Lu tax neewuñu États-Unis tooñ yi ngeen di tooñ na ngeen ko bàyyi? Bu ngeen ko bàyyi, ñu ñëw bokk ci xeex bi, ñun itam défendre ñi, parce que ay nit lañ comme yéen. Defuñu ko, fee lañ toog jàpp seen njàmbur. Moo tax man gëwuma leen, gëwuma leen, gëwuma ko leen di tagg. Te ñu ma bari may dégg ñuy wax, ñu joxe ay information, seen information yi da ngay xam ne ñoom tagg Israël lañ fi nekkee ak maanaam tagg Russie lañ fi nekkee ak Corée du Nord. Te ñoo ñaari réew yooyu lan lañ jëriñ àdduna bi? Lan lañ jëriñ àdduna bi? Ban réew moo fi mos a am jafe-jafe ci àdduna bi ba ñaari réew yooyu ñëw dimbali la? Benn njëriñ amuñ ko ci àdduna bi, benn njëriñ amuñu ko ci àdduna bi, ñoom ñaari ñooñu. Wax leen man lan lañ mos a jëriñ nit? Nuru ngay xeex, ñu ñëw jaay la ay ngànnaay, xeex loola force, yokk la aw xeex kese. Loolu dong lañ njëriñ ci àdduna bi, jëriñuñ dara. Buñ njëriñoon dara, doole ji ñu am, ñu ñëw di dimbale Palestine, mais parce que xam ne ñoom dong ñoo ci mën dara. Moo tax man gëmuma leen.
Waaw, kilifa gi, maa lay ziare ak siam. Waaw, boo xoolee ñaari guerre yi wute na sax bu baax a baax, parce que bu dee Israël moom dafa ciblé civil yi, te bu dee Russie moom ciblé wul civil yi. Da nga gis dégg Russie dóor lu mat 700 drone wala 600 drone, fan yi mu ngi koy dóor ci benn suur, te xool te da ngay dégg cinq morts, cinq morts. Israël def benn bombardement, rey fa 60 personnes, parce que xam na ni kër gi ay civil ba dëkk, mu dem dóor fa, bombardé lépp. Si Russie ba mu defee commencé guerre Ukraine ba léegi, li mu rey ko civil bëriwul de, boo comparé bu Palestine, boo comparé Fala Israël.
Non, loolu ñi ñaar ñoo ci ànd d'accord, loolu ñoo ci bokk ànd d'accord de. Déggoo ma ne bu doon xeexu koñ ak koñ la rek, Israël bu fekkoon dafa wàcc ci suuf rek, au début commencé woon na ko, mais ba mu demee ba métti ba métti ba métti ba métti, dafa ko yéegaat ci kaw. Donte la mu ngi ci suuf, mais li muy yéeg ci kaw di wàcce moo ëpp li muy wàcc ci suuf di xeex. Loolu ñu ñëpp ci d'accord. Bu ñu xeexu suuf, ruq ak ruq, koñ ak koñ, bâtiment ak bâtiment, bu ñu ko defee Hamas jeexal leen, parce que Hamas xeex yu mel noonu la ñu man, matériel yu mel noonu la ñu am, amuñu arme lourde comme ni ñoom ni ñu ko amee. Moo tax ñoom ñoo leen man ci kaw, mais Hamas moo leen man ci suuf. Léegi nag comme mënatuñu yëg ci suuf te xamuñu waa Hamas fan la ñu nekk, dañuy boole ñëpp jàppe leen waa Hamas. Ku ñu rey rek jàpp nañ ne waa Hamas la, rey nga waa Hamas. Ñoom noonu lañ ko jàppee fi mu toll. Moo tax dañuy bombardé rek, di bombardé rek, ku ñu rey baax na. Adduna bi yëpp toog di seetaan, ñaawlu dong lañ koy def, waaye kenn jëmu ci dara. Seetaan la ñu leen di toroxal, di leen rey rey yu métti yoo xam ne nii, ñi am blessure yoo xam ne nii amuñu ko leen faj. Adduna bi yëpp ngi toog di ko seetaan. Te loolu mu waroon na, loolu rek moo waroon tax guerre mondiale am. Ñu ngi naan guerre mondiale, troisième guerre mondiale dina am ak dina am. Lu mu am munul am ci bu amul ci problème Palestine bi rek, man gëm naa ne warul mën a te am, parce que lu gën a garaaw lii am Palestine nii, Israël da ko fa def, man gëmuma ne loolu dina amatu ci àdduna ba mu jar guerre mondiale. Lii moo ko doon jar. Man fii laa doon xaar Russie, fii laa doon xaar Corée du Nord ak réew yu mel ni ñoom, mais xaaruma leen ci wax rek. Moo tax man gëmuma ci kenn ci ñoom. Ñu ngi seetaan ñi rey ay doomu aadama, rey yu ñaaw, ñi toog di seetaan, jéemuñu ci dara, dara jéemuñu ko ci, tous jéemuñu ko ci.
Man de si foofu man jàpp naa Russie moom première ba moo tooñoon, mais boo xoolee instant nii jàpp naa moom la ñuy tooñ. Waaw, ndax parce que sot la daal.
Loolu gaa yi naan tooñ tooñeer bi, waa yaa daay tooñeer, ñu mujj kaa tooñeer bi nag. Waaw, xëy na moo songoon ak tooñ de, mais fi ñu toll jàpp naa ne moom la ñuy tooñ moom, ndax sot moom bu xasee ba am ci xeex rek moom tooñ amatul fa. Waaw, sot moom bu xasee ba am tooñ amatul foofu. Waaw, bu fekkoon ñi dañoo ñëw di atte indi jaam, mais ñoo dañoo ñëw pour daaneel ko, moom it mu wal ne carrément li ma samp, li ma fi samp jëlee moo fi. Waaw, moo tax yëf yi metti. Waaw, loolay problème instant ni Ukraine fi mu toll nii daanaka booy xool daa dem ba guerre bi xaw ko arrangé, ndax fi mu toll nii Ukraine googu noonu bëggul guerre bi jeex, ndax avantage yi mu ciy am daanaka mën naa ne ñoom ñay guerre moom yëguñu kii guerre ay service yooyu nga xam ñoo métti waaye guerre bi yëguñu ko. Xanaa ñeneen ñi ñoo ko yëg, mais ñoom moom yëguñu métti waaye guerre.
Non, ñaari guerre yi duñu benn. Li leen utile nag benn lii la. Guerre bi bu mu commencé Ukraine, réew yi nga xam ne ñoo nekk Europe sos ak Ukraine, waa Ukraine dañoo daaw ñoom ñëpp jël seen xale yeeg seen jigéen ñeeg góor ñi nga xam ne bëgguñu guerre ak ñeneen ak ñeneen ñi, ñoom ñëpp ñu ngi ci yeneen réew yi, ñu teg leen ci condition yu baax, yëguñu dara. Boobu ba léegi dégg ngeen kenn ku taxaw ne man ukrainien la, maa ngi ci réew nangam, mais lii ak lii moo ma fa dal, coono bi laa fay dund, doo ko dégg. Mais Palestine amuñu loolu. Réew muñ dem, réew moo leen gën a sonn. Réew muñ dem, réew moom maa leen gën a sonn, te mënuñu dugg biir Israël. Du ñàkk nag benn benn yu fa dugg, waaye gënul bu ñu duggee du leen gënal. Loolu moo tax nag Ukraine seen ndaw ñeeg seen xale yeeg maire yeeg paa yeeg ñëpp dañoo génn dem Europe, nekk fa ci condition yu baax. Ñeen ñoo fa des, militaire yeeg paa yeeg yenn maire yeeg ndaw ñi nga xam ne ay xeexkat la ñu yu mel noonu ñoo fa des. Moo tax ñoom amuñu dara lu ñu yàq, amuñu ku ñu rey de, amuñu ku ñu rey de. Bâtiment yi ñuy dóor, bu ñu fa fekkoon nit, nit dee, waaye nit nekkatu fa. Loolu moo tax mu wutee ñoom ñaar seen guerre yi du ñu benn. Waaye ñoom ñëpp ci kaw noteel lañ ko teg, jaay doole ci lañ ko teg. Palestine nag moom seen ni population amuñ fuñ dem, xale yi amuñu fuñ dem. Da nga gis xale boo xam ne ndeyam dee na, baayam dee na, mbokkam yëpp dee na, mu nekk ci mbedd mi toog di jooy. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla naar yi ñoo koy nangu, waaye loolu tubaab bi duñ ko nangu. Gisoo benn doomu Ukraine boo xam ne ni nekk na di souffrir ba nit ñi de ko wane ni coono ba mu nekk, doo ko gis mukk. Loolu moo indi seen différence. Moo tax Israël fu mu dóoree mën a rey lu bari, mais Russie moom fu mu dóoree du mën a rey lu bari, parce que fu muy dóor bâtiment kese lay nekk, nit nekk fa, mais bu fa nit ñi toogoon dañuy dee.
Waaye ñu ngi leen di siyaaraat, di kontaan si xalaat bi, mais xam naa si audio bii laa toll. Mais sëñ bi yow, xam nga Russie yàgg naa préparé, mais boo xoolee daanaka li ko Iran jox say arme, Corée du Nord ba si Chine gi nga xam ne mën naa am ay mbiram leerut, ak yeneen réew yoo xam ne ñu ngi koy lijjanti si suuf, lu mel ne ay Turquie ak ñu nga xam ne mën nañ koy jox arme te duñ ko fësal. Ñoom am nañ ay opportunité après tamit yor nañ seenam réew, seen suuf, mën nañ dem si seen matières yi ñu soxla yëpp, daanaka Russie am na ko. Kooku du problème. Mais xam nga bu doonee ku mel ni Hamas dafa nekk espace bu ndaw ba pare ñu wër ndomba ko. Hamas amul benn porte si géej géej, terre, mer, amul fenn foo xam ne rek mën na fa jaar wala am na fa benn bunt. Égypte la amoon te Égypte sakk na ko, sakk na bunt boobu noonu. Te armée dafa gaaw a jeex chaque jour rek. Daanaka li ngay consommer si armée kenn xamu nu mu toll. Diiru 2 at ngay xeex. Ah, man de affaire wax di Yàlla jaaxal na ma de, parce que même bu doon stock boo xam ne yor nañ ko, xanaa war na mën a jeex si 2 at. En tout cas daal kéemtaan dëgg la. Xañ nag mën naa am comme li nga wax, ñu sóoraale woon ko, defar ay stock yu bëree bëree bëri seen tunnel yi. Xañ na loolu la. Non, ñoom ñoo koy defar kay, loolu moom du débat moom. Loolu moom ñoo koy defar seen bopp. Loolu moom daanaka Iran bokk na si ñi leen formé si loolu noonu. Waaw, ñu si bëri Iran ñoo leen formé, rawatina ki nga xam ne moo doonoon kii Xaasim Souleymane.
Waaw, suñ Babacar, na ngeen def? Ay kala waaw, concentré wu leen ci kii bi daay, thème bi daay, te bàyyi ko, bu leen ko tourné, bu leen tourné thème bi. Bëgg moom day ruube rek.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Non, Russie musul tooñ bu njëkk ak bu mujjoo si am. Russie dañ kaa tooñ de, moom moo song. Mais lan moo waral song gi? Russie dañ ko provoqué ba pare, dañoo amoon ay signé, dañoo am ay accords yoo xam dañ ko signé woon. Tubaab bi dem bi si biir jalgati liñ signé woon, commencé doxalee neneen, boole si nag ak benn provocation bu garaaw. Russie tooñul de, tooñul sa commencement ba, tooñul si digg bi, tooñul sa fin ba. Russie dañ kaa tooñ. Boo comprendre nag da même ñu bëri sax dañ naan Hamas moo tooñ, mu njëkk a song, comme affaire Russe bi rek.